Mi ngi ànd ak xaritam, doomi ndeyam, wéttalam, rakkam wala magam, Mohamed Sène, maire commune Yang Yang. Ah, seen rakk leen jiite nag, rakk ci res res rakk ci ñoom, Issa Mbengue. Mi ngi ànd ak Mohamed Sène, taxaw ba Mohamed Sène. Waaw.
May leen ko loxo waay.
Jëleen jigéen ñi na riir jar na ko. Yaakaar naa ne dëgg la, dëgg la, pare yi la ñuy xaar, pare yi la ñuy xaar. Labe say labe.
Fu ma toll ci man muy Kalosi. Dëkk bi dafay dëkk boo xam ni dafa bokk lu ma ëppal njariñ ci sama carrière, ndax sama xarit bi ma am muy Moustapha Mbengue, ku ko jàpp ma jàpp la, ku waaye ak moom waaye ak man. Nit ki la koo xam ni gor la, te lu mu wax def ko, te Olof nee na gor kàddu. Ba may woo dimb, dama ne dama bëgg nga ñëw rek, boo ñëwee yow rek mën ngaa ñëw yuux. Ma ne ko déedéet, dañuy indi orchestre mooy yoon. Bu nu indee orchestre bëggal waa Kolosi, ndax maa leen ko digoon. Waaw, te na gor ci wax ja. Ñuy sant Yàlla bi nu Yàlla mayee ñu wax ba noppi, Yàlla dogal ko mu nekk. Su ma la nee bëgg naa la, nga war maa gëm. Demba Sibi Mbeng, yéen waa Kalosi, loxo ci kaw ma lay xool. Ki nga bëgg mu bëgg la lool, ngeen yaakaar say ëllëg bu ca war amul benn yoon mu jur ay trésor. Loxo ci kaw, loxo ci kaw, waaw waaw. Yéen waa Kalosi, yéen waa Jolof, monsieur le maire Moustapha Mbengue baax. Waaw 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 waaw. Awa buuru këram kuy awo jógal taxaw, awa buuru këram kuy awo jógal taxaw. Ana awo yi, ana awo yi, awa buuru këram jóg leen yëngu may xool. Waaw waaw. Monsieur le maire neexul leenam, dafa Mbengue neex na leenam. Nga bëgg mu bëgg la lool, ngeen yaakaar say ëllëg bu ca war amul benn yoon. Loxo loxo ci kaw, loxo loxo ci kaw, loxo loxo ci kaw. Dafa neex na leenam, monsieur le maire neex na leenam, Biram neex na leenam, Biram Seen neex na leenam, monsieur le maire neex na leenam, Tafa Mbengue neex na leenam. La bali fa taxul fa sa raw rawa nga ca kanam, ku la sentu ca ginnaaw moo ca xala des, yaa nga ca kanam. Biram Seen, Biram Seen, Biram Seen, monsieur le maire la lay woowe. Biram Seen, Biram Seen, Biram Seen, monsieur le maire la lay woowe. Biram Seen, Biram Seen, Biram Seen, monsieur le maire la lay woowe. Moustapha Mbengue baax, Moustapha Mbengue sunu maire la nuy woo. Moustapha Mbengue, Demba Sibi Mbengue sa maam la ñu dénk soxna Awa Bey, mu am ci Ousseynou Awa Mbengue.
Mu ne nag.
Asimal, asimal, asimal.
Waaw waaw. Asimal, asimal, nee leen as, nee leen as, nee leen as, wax leen as, asimel, wax leen as, wax leen as, nee leen as, asimel. Doomi ndey Moustapha Mbengue, yéen waa Kalosi, gàcce ngalaama. Ana ñaareel yi, ana ñaareel yi? Doxal, doxal, doxal. Mama Diallo, Mama Diallo ngoog. Waaw waaw, borom teranga, jaajëf. Awa buru këram fàqoo kër gi muy doom.
Conseil municipal de commune Nguer la dëkk.
Mamadou Ifra Diallo, yaa cosaano Ngeer. Mamadou Ifra Diallo, gàcce ngalaama ñu way. Nga bëgg bëgg la lool, ngeen yaakaar say ëllëg bu ca war amul benn yoon. Chéri Moustapha Mbengue baax. Khady Gueye Nioro, awa buru këram fàkko kër gi muy doom. Ndey Jaara ak Khady Gueye, Yàlla leen boole ngeen bëgg Moustapha. Khady Gueye, Ndey Jaara, Yàlla leen boole. Ñaar bu leen Yàlla boole, bu ñu déglu waxi noon, ndax noon baaxul, lu ñaaw a ñaaw lay seede. Ku say bañ di seede léegi sa jikko ñaaw. Ndey Jaara kaay. Mbasa mbasa. Waaw, loolu mun ñu ko ñàkk bañ a nuyoo, ndax ci kanam tuuti bu guddi jotee dañuy ñëw fii incha Allah fas yéene xawaare ba set, ndax monsieur le maire jaral na ma loolu. Monsieur le maire moo nu jaral ñu déplacé wu dëkk ba dëkk, ñëw ba dëkk, ñëw ba fii ci Kalosi. Ku ne xam na ni Dakar Kalosi, ku la ko tax a daw oto ba si fa fonk nga ko.
On va commencer par vous lire le déroulement du programme d'aujourd'hui. En fait, nous avons prévu de commencer à 15 heures, mais par manque de temps, nous n'avons pas pu commencer à 15 heures. Nous avons déjà fait la mise en place. Et l'ouverture de la cérémonie sera présidée par l'imam de Kalosi, M. Maoumba Mbeng. Après, le chef de village va prendre la parole. Ñu teg ci discours de bienvenue par Sarakh Mbeng, association des Dakaroises de Kalosi. Après par Pape Mamour Lay, moom mooy jël wax ci seen kàddu. Groupement féminin boobu noonu, Marème Diaw moom mooy jël wax ci seen kàddu. Président ASC. Après am nañ fi quelques artistes yoo xamante ni Boy Jolof ak Pape Ndiaye, Pape Malick Mbengue, IBM, ñooñu noonu nee nañ dañ leen di bàyyi ba guddi. Léegi directeur école moom dina fi jël parole. Case de santé bi, ki nekk responsable bi dina fi jël parole. Invité d'honneur yi, on dirait même parrain yi, parce que instant bi parrain yi sax mën nañ ne Asimol rek moo fi nekk, moom tamit dina jël parole. Monsieur le maire dina jël parole. Après ñu jox ki nga xamante ni moom moo waral bés bi, waaw.
Waaye nee na wax amin.
Ñu def ñaan bon, kenn ku ne na jàng foo toll na nga jàng Fatiha, salaatul Fatiha.
Mu ne kenn ku ne foo toll nga def Fatiha, salatul Fatiha.
Ngeen pare ngeen def Falaq ak Naasi.
Bu ñu paree ñu def Fallaxi ak Naasi.
Na ngeen dégloo sumay ñaan, ngeen naan amin.
Mu ne bu paree nag ba muy tëj ngeen di wax amin buy ñaan. Yal na Yàlla nangu.
Bismillah, nan ci jublu. Auzu billahi min.
Acca bismillah, nañ tàmbali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله جل جلاله الرحمن الرحيم ملك القدوس سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار وهاب الرزاق فتاح العليم قابض باسط خافض رافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير العليم الحكيم الغفور الشكور العلي الكبير حفيظ المقيت حسيب الجليل الكريم الراقي راقي ياسين مجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين.
صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bu loolu paasee, mbooleem koo xam ne kii Yàlla indi na la fi tey, ñu ngi lay bismillah ci dëkk bi, di la ñaanal jàmm ak salaam. Fa nga jógee, yaa xam dangaa paas ci oto yi, wala dangaa dugg ci, wala dangaa indi sa oto, wala dangaa dox, wala dangaa takk sa sareet, Yàlla na la Yàlla delloo ci sa sago ci daraja yonent bi. Baxuñu góor nag, baxuñu jigéen, baxuñu mag it, baxuñu ndaw, baxuñu pël, baxuñu naar, baxuñu olof. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen dalal ci dëkk bi, di leen dalal ci dëkk bi. Yal na leen Yàlla taxawu ci jàmm ak salaam. Yal na leen Yàlla delloo ci seen sago. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq. Kàddu gi nag diis na lool. Et puis discours bi xam naa ne dina yéeme ndax baaxoowuma wax. Benn ma ñëw ba fii aussi, bon, xaw ma woon nu mu demee. Xale yi daje seen mbir ne il faut ma am lu ma leen waxal. Bon, te man Yàlla def na baaxoowuma wax. Mais daal, bon, may wax kon ci turu gone yi, parce que dafa am ñoo xam ne dañu ànd di liggéey fële ci Dakar ci lu ñuy wax Association pour le développement de Kallossi. Ñoom it ñu bokk ci ñiy def affaire bi muy kuréelu ànd liggéeyal Kallossi wala ànd liggéey Kallossi. Bon, ñu dajale lii ne dañuy sargal monsieur le maire Moustapha Mbengue. Bon, monsieur le maire Moustapha Mbengue, man sama jarbaat la, xëy na xamante wuñ nag, mais buñ ko sargalee fii ci Kallossi, wax dëgg Yàlla, ku ko dégg ne lu jaadu la, bu fekkee xam nga. Waaw, ndax defe naa avant muy nekk maire la. Waaw, su ma juumul, ba mu dalee di surtout di jàppale gone yi ci affaire nawetaan yi, ba ñu xam Kallossi mu siggi ci mbirum nawetaan, defe naa loolu jiitu na nga doon maire. Bi mu nekkee maire, mbir mi dafa yokk. Léegi mi ngi jàpp ci Kallossi daal, jàpp Kallossi daal Kallosseem la. Wane na ne doomu Kallossi la. Waaw, ndax doomu Kallossi la te da koo nangu aussi. Ndax ñun ñii di nga xam ne ay doomi Kallossi la, ñun ñëpp ku ci sañoon wala nga mën ko, da ngay defar Kallossi ba ne caabi yaa ngi nii. Waaw, moom mi nga xam ne moom moo ñu jiitu aussi, wax dëgg Yàlla, mi ngi def kemtalaay kàttan, li mu mën mi ngi koy def. Waaw, ba ñëpp xam ne mi ngi def Kallossi, wala boog ñun Kallossi boog ñun xam nañ ñun mi ngi fiy def ñun. Waaw, di def luñ teg suñu bët.
Tàcc leen lool.
Li ma ciy dolli daal mooy xale yi, kuréel yi dafa bari. Man xale yi muy Bada di Mbay, ñooñu am na lu ñuy yëngatu muy association, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Mais loolu ñi ngi ko jëmee lépp rek presque ci jumaa ji, ak ëllëg bu jumaa ji eggee ñu dal ci daara. Waaw, lépp ci Kallossi rek la. Mais nag ñu bëggoon, man li ma xalaat, man bi ma ñëwee ba fii, ma déggee ñoom bi ñu waxee, dama ne leen kuréel yi dafa bari. Lii nii ñi sos lii ne ànd suqali, ànd liggéey Kallossi, ba am xalaat bi ne nañ sargal Moustapha, dañoo war ngeen boole kuréel yépp def ko ci boobu muy benn kuréel. Comme Kallossi dong moo ñu ñor, Waaw, te lépp lu ñu yëngatu pour Kalloosi, ñu def ko muy benn kuréel. Yéen gone yi ngeen yor ko, ñun mag ñi ñu topp seen ginnaaw, di leen jox ay xalaat ak lu ñu am, lu ñu ci mën a def, ñu def ko ci. Waaw, man loolu laa gis bi ñu ma ko waxee fii, parce que fii ci yoor yoor rek lañ ma wax ne pour nga am loo ci wax. Man te man baaxoo may wax, mais man li ma xalaat rek laay wax. Loolu daal laa gis que ne ñu boole ko def ko benn kuréel muy ànd liggéeyal Kalloosi wala ànd liggéey Kalloosi. Ngeen defar seen bureau, ngeen yore ko, mag ñi xalaat bu baax bu ñu am jox leen. Waaw, loolu daal laa ci mën a wax. Waa di gërëm Moustapha daal, di ko sant, ndax gis nañ li muy def ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, du ma ne ñun la koy defal, boppam la koy defal, defal ko Kalloosi, Kalloosi yëpp, ndax moom ñun ñoo yem ci dëkk bi. Liñ bëgg ci dëkk bi rek, loolu la bëgg ci dëkk bi. Li bëgg ci dëkk bi, ñu ni loolu lañ bëgg ci dëkk bi. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal moo xam li mu bëgg ëllëg, Yàlla defal ko ko, defal ñu ko, defal ko ñëpp, te ñu muurloo ko ñun ñëpp. Wasalaam.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen baal xaq. Yal na Yàlla boole jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Di yëkkatu kàddu yi cant ak ngërëm nag, jëme ko ci xale yi nga xam ne ñoo organisé lii ak ñiñ ko bokk ak ñëpp. Ni ko Mamour waxee, association yi bari na, waaye de benn réeroo amu ci. Lépp defar Kalloosi dong moo ko tax a jóg. Kon ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Ci association bi nga xam ne ñu ngi koy doxal di Kalloosi, gone yi nga xam ne Mamour mii moo leen jiite, man réunion bu ñu am dem naa ci. Li ma la wax, nee naa leen ñetti nit yu ànd moo gën 100 yu àndul. Góorgóorlu leen seen pas-pas ci li ngeen jàpp, ngeen jàpp ci. Pas-pas rek moo am solo. Lu ngeen yëngu, Yàlla dana ci dimbale. Ba leen Yàlla dimbalee, ñu koy doxal, di ko doxal ba nga xam ne bi ngeen àgg na fii mu àgg. Waaye nag kenn gënu koo débloqué ku dul Bada ak Babacar Mbaye. Ñoom ñaar moom, il faut ma beral leen cant ngërëm, ndax guddi nga liggéey bu wàcc, nit ñi war a tëdd, nga reer, sol saw dàll, topp Kalloosi. Ku fa dëkk ci Dakar, fu mu taxaw nga taxaw ci, ne ko indi sa cotisation, mu nangu la koo jox. Kon yow ma koy laaj, dinañ sant nañ la gërëm.
Macha Allah.
Ñu ànd nag ak ki ñu koy denc ne dénk ko ne Mamour ne mu mën koo denc nag lool nag.
Barkalla.
Wax ji gàtt na, waaye am nga pas-pas, am nga jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mamour.
Jërëjëf.
Ban ci jógee, ni ngi sant it ñëpp, bàyyiwun benn doomu Kalloosi. Waaye Moustapha nañ koy beral moom ngërëm maasement, ndax daf fee def loo xam ne li gën kenn defu ko fi. Te turam du fay.
Waay, dëgg la waay.
Du fay. Jëmm jum def fii gën du fay.
Déedéet.
Moo ko moom, waaye du fay.
Déedéet.
Ñun ñëpp fi leen juddoo, fi leen doon def.
Macha Allah.
Waaye daf noo joggati. Waaye yàlla na Yàlla guddal say fan, yàlla na Yàlla wéral say cër.
Jërëjëf.
Sant nan la bu baax, gërëm nan la. Nga fekke ak nga wuute, fu ñu taxaw doo fa ñaaw. Jërëjëf, na sa xel dal. Incha Allahu, fekkee li Bakka Fa Njaay liggéeyoon fii ak li fi si bi liggéey, lépp Yàlla na këpp sa kaw.
Ne leen amiin.
Lépp Yàlla na këpp sa kaw. Ñun ñëpp nag danañ dox fi ñu war a dox, danañ jaar fi ñu war a jaar. Noo ngi sa gannaaw di la sécuré, yaag sa xarit yi nga ànd ak. Képp ku bëgg Kalloosi bëgg na la, ku jàpp Kalloosi jàppale nan la.
Leer na.
Amul benn mbindeef boo xam ne bi ngeen foo man di nekk te Kalloosi nga xay noxee, noo ngi lay déglu. Di wax it nag ci développement suñ association bi nga xam ne moom it gannaaw bii mu nga nekk fekk muy kër Gétt Mandemba. Suñ doomi bàyyi ñoom dëkkuñu Kalloosi de, waaye defe naa ne ku dëkk Kalloosi mën leen ci. Gannaaw Moustapha mi kenn mën leen ci.
Waaw, wax ko de.
Seen pas-pas rafet na, seen jëf rafet na, te néew nañuy wax. Kon yàlla na Yàlla fay leen ñoom it.
Amiin yaa rabbi.
Mboolem koo xam ne kii yaa ngi ñor nokkee Kalloosi, xam naa la, yëg naa la. Man Kalloosi dong nga ma ñor.
Waaw waaw.
Dëkkuma fi nag, waaye xar dawu defu ci doole.
Tàccu leen ko lay.
Damaa toll woon diggante yoo xam ne yii damay père de famille, aw ma makkaan. Ma ne naa rente am makkaan ndax sama rakk di ma fa fekk. Loolaa ma taxatu ko, waaye dawu ma woon. Kalloosi lay nokkee. Fu ma man di nekk, ñoom dong lay déglu.
Waay, jërëjëf.
Su méttee rek métti na ak man, bu neexee noo ko bokk.
Macha Allah.
Kon jërë ngeen jëf. Waa Kalloosi, li man dool nag mooy yéen waa Kalloosi, na ngeen góor góorlu, jàppoo nekk benn.
Incha Allah.
Ànd baax na, waaye xol yu ànd ko gën.
Waaw.
Ndax dugub ak gattax ñoo bokk de, waaye bañ déggoo te boole wuñ leen. Dañoo dem jëli soow mbaa ñu dem jëli buy, ñëw boole ko moom, ndax déggoo tax. Kon nag na ngeen, ba ngeen bokkee na ngeen déggoo. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen. Ñu ngi ñaan suñu waajur yi nga xam ne moo ne ci kanam jàkka ji, yal na Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër. Ñëpp ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Kaddu yi yàgg na, waaye dama kontaan moo tax.
Day sooxe, ndax jigéen ñi lu ñu wax dëgg la, luñ jéem song te buñ songee daane. Gone it luñ jël mu oyof, luñ yëkkati mu jóg. Kon lan jëm ki nga xam ne moo tombeeg lii te tombe moo waral ay gaab, muy kan? Sun jarbaat Mariama Jaw mi ànd ak gone yi jubóog jigéen ñi, moom la ñuy jox kàddu. Tàccu leen lii yéen jigéen ñi. Maram Jaw la sama jarbaat.
Dëgg la de. Jaw fara jeeri, jaw fara ma jikkeegu joor ayo gaab. Ma ne mën ngaa yaatu, sa ndodd yaatu na, sa bootaay jot na. Jeeg ji mere wuñ la. Gone yi nag dañoo bëgg mu gaaw rek, dañoo guddee, xaw a guddee tàmbali rek.
Maaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu samay bokk, di nuyu suñuy wàjjur, di leen wax asalaamualeykum, di leen ñaanal Yàlla. Li nga xam ne sémb nañ ko, Yàlla nañu ko Yàlla àggalil ci jàmm ak salaam. Di jéggalu it ci kanam ñi nga xam ne ñi ñooy samay wàjjur, ma taxaw ci seen kanam di wax, ma jéggalu ci loolu ci wàjjur yi. Bi ma jéggaloo ci loolu, ma jiital ci ngërëm li suñ ñaari wayjur, di ñaanal suñ way dawlu yi, yal na leen Yàlla yërëm, yal na leen Yàlla xare aljanna, yal na dee di seen noflaay. Di ñaanal it way tawat yi, yal na leen Yàlla saafara. Waaye di ñaanal it suñ mag ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi toog te ñooñu doon teete, Yàlla yàggal leen ci suñ kanam, yal na Yàlla yàggal leen ci suñ kanam. Aji Jaara lay ak ñam àndagoon ak ñëpp, yal na leen Yàlla yàggal ci suñ kanam ba ngeen yàgg ñoo jiite, yàgg ñoo teete. Di wax nag, ñoo ngi nuyu ci turu chef de village, waaye di nuyu ci turu Mouhamed Sène mi nga xam ne mooy suñ kilifa tey. Buñ paree ñu jàll ci Moustapha Mbeng, doomi dëkk bi, jox nañ la suñ nuyoo, yow itam nuyu nañ la, bisimila nañ la, sargal nañ la. Ndax Moustapha, jërëjëf, liggéeyal nga ndaw ñi, liggéeyal nga mag ñi, liggéeyal nga jàkka yi, liggéeyal nga jumaa ji, taaral nga dëkk bi, liggéeyal nga ñu. Ndax dangaa fekk ñu sémb liggéey, am ku ñu formé liggéey, nga jàppale ñu lool. Kon jërëjëf ca loola, ndax fàtte wuñ ko, ndax yaa ñu tax a dëgër ba nëgëni si. Kon sant nañ la, gërëm nañ la, ñaanal nañ la Yàlla. Moustapha, fiñ jëm ak fiñ dëgmal, yal na sa garaat yokk, yal na sa ndomba yokk. Jërëjëf, jërëjëfati. Li ma si dolli nag may ni sama nattangoo yu ndaw ñii nga xam ne ñooy liggéeykat yi di jigéen ñi, dañoo tàllal seeni loxo, ndax dunde seen aw ñaq lañ am, moom lañ xam, bëgg ku leen ci jàppale. Liñ manqué nag tey mooy grillage ci suñ tool bii nga xam ne mag ñi dañoo àndoon ak ñoom, ñu di ñu ko teete, di ñu ko won bañ man ko. Ñu ànd ak ñoom, ñu sëppal ñu fi grillage. Tey grillage bi xar. Weeru koor daaw, ku dëkk Nguy Jéeri, ku dëkk Mbëlëxe, ku dëkk Yang-Yang, lekk nga salaat si Kalosi. Weeru kooru ren amuñu ko ndax ñàkk matériel. Muy lu ñu métti nag, ndax am nañ luñ mën a def ba am ca luñ jàpp, te loolu lañ man. Loolu mooy tey li nga xam ne lii mooy lu ñu gën a ñor, ku ñu dimbale ci suñ tool bi ba bu bay jotee ñu bay nawet, su noor jotee ñu bay ci suñ tool bii ba am luñ jàpp, ndax mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk, toog di bay rek lañ yaakaar. Kon loolu ñu ngi tàllal suñuy loxo di ko ñaan. Wasalaam.
Ñu ne nga jege si, waxal gone yi li ci seen xalaat ak sa xel. Bisimilah, Sarax Mbeng.
Voilà, asalaamaaleykum yéen ñëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Voilà, discours bi rek, disons ba nu ñu wax seen sax discours la, ce n'est rien d'autre que des remerciements. Voilà, bonjour tout le monde. Monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Yang-Yang, monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Yang-Yang, l'honorable député maire Moustapha Mbeng, monsieur le maire de la commune de Yang-Yang, Chers invités, mesdames et messieurs, And Suxali Kalloosi vous remercie d'avoir répondu à son appel. Permettez-moi de féliciter tous les invités ici présents, car ils ont sacrifié leur temps pour être ici. Mais aussi, comme l'on dit souvent, la quintessence de cette affaire, nous tous, nous le savons, donc ça reste à revoir dans ce monde qui est un peu affairé dans ce sens. À un moment donné, c'est un discours, disons, pas même comme je l'ai dit au début, c'est pas un discours, parce qu'on m'a dit tout à l'heure ici, venez juste, voilà, donner un certain remerciement et autres à travers l'honorable député maire Moustapha Mbengue. Parce que ce n'est rien d'autre qu'un sargal d'un digne fils Jolof Jolof, un digne fils de Kalloosi. Et nous tous, nous le savons bel et bien. Comme l'a si bien dit Mamour tout à l'heure, il nous a bel et bien aidés depuis avant d'être maire ni député. Donc vraiment, il mérite d'être félicité. Il mérite encore un sargal. Merci encore une fois. Encore une fois, je vous souhaite la bienvenue dans ce village natal, Kalloosi. Et voilà, pour bañ a guddal aussi, il y avait aussi le président de MERC, monsieur Daouda Mbengue. Am na ay kii yu ma envoyé woon pour ma war ko ko wax, mais puisque aussi dafa guddi, moo tax kàddu gi dañ koy faral gàttal rek. Xam nga, ba beneen yoon ak jàmm, incha Allah. Di wax ne aussi, comme ni ñu koy faral di waxee, wax yombul. Voilà, di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi encore une fois. Voilà, merci, merci, merci encore une fois.
Konngi seeɗa tan e jettoode. O wi omo yetta maire commune mo Yang Yang, biyeteeɗo Amadou Malado Diaw. Omo yetta Moustapha Mbengue. O wi ɗo ɗon kosɗe mon ɗo ɗo pawɗon ɗum, woto itte. On njiɗi Jolof, on fewni Jolof, on fottini yimɓe ɓe woni neɗɗo gooto. Yo Allah wallu men heen. Ko haalno ko ɓuri ɗon, temps o faaɗi no feewi. Ɗum dal Amadou Diaw nelɗo, yo mi haalan mon ɗum. Ine welte mon, ine welte dental ngal fof noon. Yo Allah yawtine golle. Waaw, ba léegi rek ñu jàll. Li ma ko waxee woon. Olof daf na mag mu mag baax naa ba ci dëkk. Ñu ne yàlla nay mag mu baax. Ñun nag Yàlla defal nañu mag mu baax. Yàlla defal nañu mag ñu am ñam. Ndax mag yu xeebuti gone, bëggi gone di leen ñaanal. Football bi lu nu yëngatu, la ma ko waxee woon, ñaar ñee, gauche ak droite, déedéet, ñaari ndeyjoor lañ. Sotti ceeg def ci la. Khady Lay, Daba Mbeng, kenn mun leen a xaajale ñaar. Yàllaa ko def bu yàgg, ñu bokk ci biir, bokk ci bitti. Lépp lu ñu bëgg nag, ci lu baax la leen Yàlla gën a boole. Ndax balaa nga doon bëgg a dee tey nga woo leen ci sikar, ndax nga leen dañuy daanu. Kon gannaaw ba ñu pare ci gone yi, suñu maire bii la ñuy yëkkati, mu jox ko mu wax ci mbiru mag ñi, muy Aji Khady Lay. Bisimilahi Khady Lay, loo wax nu def, loo ñaan Yàlla na nangu. Bisimilahi Sarr Gilem.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Sant naa Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur. Bi loolu paasee, maa ngi ñaanal sama boroom kër ga Ousmane Mbengue, Yàlla na xippee ji aljanna. Sama góor gu baax, ku am dignité, ku yërëmoon jigéen, ku ma séddoo woon man, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na xippee ji aljanna. Moo kum fa fekk ak ku ko fa fekk, yal na leen Moustapha teeru te dëkkoo leen. Maa ngi leen di ñaanal àjjana firdawsi. Bi loolu paasee, maa ngi nuyu waa dëkk bi ñépp, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bi loolu paasee, maa ngi nuyu sama doom, sama doomi xol ju neex a dëkkoo, muy Moustapha Mbengue.
Tàccu leen ko.
Moustapha Mbengue, yal na sa jàmm yàgg. Maa ngi lay nuyu ci turu mag ñi. Di ci jiital sama mag, sama xarit, sama jëkkër, Daba Mbengue. Mooy sun mag, mooy sun lépp. Daba, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Loo dund doyut.
Waaw.
Yaay sun mag, yaay sun lépp.
A ñaanoo de.
Yow monsieur le maire, yàlla nga gudd fan.
Amiin.
Ku ne amiin sax, yàlla na nga gudd fan.
Waay, amiin waay.
Monsieur maire, yaa baax.
Waaw.
Ma di la dalal fii ci sa juddu bii, ci sa dëkk baay bii.
Yaag sa gan ñii nga ànd ak, di ci boole sama doom, sama xarit Biram Seen. Seen caali, yaa baax. Biram, ko am kóllëre nga, ndax Yàlla moo la boole woon ak paa bi. Bu fi paa bi jógee, doo ñëw Kalloosi te duggoo ci kër gi, nuyu nu, wiri fenu, seet nu. Mag xaalis rek la bëgg sax, nga dindi xaalis di nu jox. Kon Yàlla na Yàlla fay la. Maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen bisimila fii ci Kalloosi. Ci turu mag ñi nag ñoo ma ko jox. Xale yi ñëw fa na ma yaay waxal mag ñi. Mënuma woon sax, waaye dama ne leen danaa jéem, ndax yéen gone yii yaakaar dafa rëy, te bu Yàlla tas suñu yaakaar. Mooy wax ci seen tur, mënuma dara nag, waaye wax lu baax ak wax ci sa bopp dafa yomb. Moustapha, loo yootu Yàlla na nga ca jot. Moussa, Yàlla boo échec. Moustapha, doonoon nga député ñëw fi, nga dellu nekk maire. Moustapha, Yàlla na nga doon président. Maa wax loolu ndax sa baax. Xam nga Moustapha, man fa ma la fekk am naa sa kër 2 weer. Moustapha, mënoon nga faa nekk, dootoo ñu xàmmi, doonu toppatoo, doonu faale. Waaye Moustapha, bu ne lu la ñor nga ne Jolof, ñu ne lu la ñor nga ne Kalloosi, ñu ne lu la ñor nga ne xale yu góor yi. Moustapha Mbengue, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ma di la dalal fii ci Kalloosi, di la jox sa wàccuwaay, di ko jox ñi nga ànd ak ñépp. Bisimila leen fii ci Kalloosi. Lu ngeen dund doyut, lu ngeen baax doyut. Yal na leen teraanga wéttali. Xale yi daal kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow. Ñoo ngi lay bisimila ci sa juddu bi, ñoo ngi lay bisimila ci sa biiri bokk. Na la wóor na la xale yii, lii ñu lay defal, dañ laa bëgg a fay te mënuñu laa jot. Ndax Moustapha Mbengue, ñun mënuñu laa fal, mënuñu laa folli, waaye yaa dudd ci dëkk bi, yaay doomam dëkk bi. Loo am yéy na nga ko dëkk bi, loo am dëkk bi nga ko defal. Kon ñu di la bisimila ci dëkk bi, di la ñaanal Yàlla, loo yootu Yàlla na nga ca jot. Bi loolu paasee, may nuyu sama doomi xol, xale bi la Simal. Ah Simal, ah sama doomi xol la, ñëw na ba sama kër di ma nuyu, fekkuma fa. Fay naa la Simal ngaari, Yàlla na sa teraanga yàgg. Man daal maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal jeeg gi, di ñaanal gone yi, di ñaanal ñëpp. Moustapha Mbengue, loo jotu Yàlla na nga ca jot. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man nag li ma ciy wax du gudd. Dafa fekk ne lii dama fekke lu bari. Te Moustapha Mbengue mi ñoo bokk ndey ak baay. Ba may ñëw Kalloosi boobu di fi ñëw di fubal si lu ndaw laa. Miinuma sax fii bu baax. Mais dafa bokkoon ci ñiy jël alalam di ma pousser pour may ñëw Kalloosi, pour Kalloosi am ndam. Te boobu nekkul lii yëpp. Moom ak sam papa. Sam papa di ñu ci ñaax fu ñu toll, di ñu xamal ne fépp foo leen def te defu leen Kalloosi, perte ngeen. Ma toll woon si ñëpp soxla ma, ma bàyyi ñëpp di ñëw Kalloosi ngir moom. Mu may pousser naan ma demal, lu ñu laaj nga wax ma jox la. Ñëw naa fii Kalloosi, mu jële ma koñ ba guddi, indi ma ba génn kàmbu, otom bi paan, keroog ci àll bi lañ fanaan. Bay balaa ñu mujj jël si. Loolu dafa yàgg. Te ñun fii la ñu am. Man nag dereeta ma yëngal. Waaw. Parce que Moustapha Mbengue, li ngeen ko defal nii, ñoo ngi ko koy defal Kër Massar, mosuma see jël kàddu. Parce que Kër Massar dañ faa dëkk, ñoo koy voteel, ñoo koy defal lépp, mais mosuma see jël kàddu, ndax fii nag deret moo ma yëngal. Sànq ba mu dugg see ñëw fii nii, damaa toog fee, damaa jooy. Ndax Yàlla noonu la ma bindee. Ñoo bokk ndey ak baay, du tricher, nit ku baax la. Te lu mu def fii rek, defal nañu ko ñun. Waaw, loolu nag moo taxoon ma ne mënuma see ñàkk a wax. Parce que sëñ Babacar Sy day wax ne buñ nee diw baax na, nee nañ nañ laaj ndax mbokk yee ko wax. Te yaakaar naa ne bu dee mbokk kenn gënu ma koo sës. Kon man su ma ne baax na, yéen ngeen ne baax na, kon dafa baax. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, fee mu jëmee Kër Massar, mooy jële Kër Massar ci commune yóbbu ko ci département, ba Macky Sall defal ko ko, Yàlla na nga ko jiite tam sedd guy. Ndax yow loo am war nga am lu ko ëpp. Ñun say rakk ñoo koy seede. Lekkoo bàyyi ñu, defoo dara bàyyi ñu.
Foo jëm jiital ñu, moo tax soo ne ñu ay ca ñu dagg suñu yitte yëpp topp sa ginnaaw. Balaa laa kenn fexeel, ñun lay jot ba pare. Ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw suba. Kalloosi nag, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen xol yu rafet yi ngeen am ba def lii. Ndax nit def na fu ne lu ne te kenn defalu ko lii. Mais ay nit yu baax ngeen. Man réccuwuma sama yitte yi ma dagg yëpp pour ñëw Kalloosi tey. Li ngeen defal maire, man ngeen ko defal. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal sama papa ja, Yàlla na Yàlla xare ko aljanna, muy Pape Bàcc. Su ma fi daan yéex a ñëw, day jël téléphone am woo ma, mbaam woo sam papa, ana xale yi, ana nii, ana lii, ba ñëw fi, lépp ñu war ñu def ko. Maire, jërëjëf. Yàlla na Yàlla li ngay yóotu yëpp, Yàlla na si Yàlla jotale ci barke Yonent bi.
Baax a baax, ndax lii dafa neex, dafa sedd si xol. Nga jàng ba pare, ñu ñëw di la jox sa prix, dafa neex. Léegi ñu woo CM1 yi. Ami Collé Mbeng, Ami Collé Mbeng na ñëw ak Cheikhou Gueye. Macha Allah, lii neex na, lii neex na.
Cheikhou Gueye, waaw.
Waaw, Cheikh Gueye, Cheikh Gueye, lii neex na, sedd na xol.
Léegi xanaa yow, léegi nu ñu def? Examen de, examen ngay xaar de.
Loolu moo nekkoon prix yi nga xamante ni moom lañ doon joxe ci élémentaire bi. Ñuy ñaan élèves yi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo nekkul fii ñuy joxe prix, déwén ñu góorgóorlu ba nga xamante ni nii lii seen morom yi am tey, déwén ñoom ñu am ko. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp loolu. Léegi ñu continuer programme bi.
Jërëm fàttewu ko woon, waaye nee na lottu na ci wax ko làmminam parce que xolam fees na. Moustapha Mbeng, sargal bii, Yàlla bu muy sa mujj ak sargal, Yàlla na la jik. Aji Xadi Laay, mais gone yi dañ ko woon ko dañoo bëgg a sant Moustapha, ndax dafa am loo fasante woon ak seen papa, te li Assane bu waxoon rek ci nga nekk, loo wax def ko. Yàlla na la ci Yàlla dimbale mu continuer, ndax la nga fasante woon ak ñoom kóllëre, nee nga yeggale nga ko. Yàlla na Yàlla yeggale saw yoon. Lépp ñoom lu ñu am grâce ak yow. Te it ñoom defoo ko ngir ñoom, seen waajur waa taxoon nee nañ nga def ko, ndax yaa ko fasoo woon ak seen waajur. Matale nga lépp, man nga leen bay daba mie ko wax ak Seyni Diaw ak Mbaye di loolu ngeen waxoon. Ëpp na, mais temps bi moo xat. La ñu waxoon ëpp na lool, mais junj doy na borom xalaat. Mbeng Boole, Yàlla na sa teraanga yàgg. Lii nag du hasard, li ñu waxoon rek, wax lépp baaxut. Yàlla na Yàlla suturaal la. Bisimilah, Xadi Simal, ñu ne nga jege si. Mbeng Booli, wàllu wér gu yaram waa ngoog de. Xadi Simal, jaboot ju ne wér nga bëgg, jaboot ju ne wér nga bëgg. Jaboot yi, boo lekkee ba suur te wéeroo du neex. Mbeng Booli, loolu dax dëgg la. Merci DJ. Aca bisimilah, Xadi Simal.
Asalaamaaleykum yéen waa dëkk bi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Gannaaw ba ñu jullee ci yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant sunu maire Biram Sène. Dañ ne wàllu wér-gu-yaram la ñu wax, waaye yaakaar naa ne dugaloon na ci loxoom, ndax fi mu fekk kaas bi nekk mu jëlee ko fa. Kon dañ ko ciy sant, ndax dañoo fekkoon kaas bi mu ay bëy di si dugg, kuy ñëw di jël si rendez-vous, foo toll ni di la gis. Biram Sène miire ko ba mu daj, tabaxal ñu mbaar ba mu daj. Waaye nag dafa am lu des, muy monsieur le maire de doomu Kalloosi, muy Moustapha Mbengue. Moustapha, dafa am lu ñu laaj, ndaxte jigéen, wér-gu-yaram mooy premièrement bi muy jigéen, ndax jigéen bu ëmbee war a wisitu ji, ñëw jël ab sareetam dugg si, mën na see këpp, leneen mën na see dal si diggante bi, mën na see dem bay mucc jaar si yoon bi. Sareet la ñuy jël dong dem, wala nga jël sa sareetu mbaam jël. Loolu lépp kon ñu ngi jooy, amuñu ambulance, amuñu dara. Kon loolu ñu ngi la koy ñaan. Ñaareel bi, Moustapha Mbengue, guddi jigéen ñi dañuy woo fu ñu toll, nañu Xadi dañoo soxla sa kaas ba. Damay abbu làmp wala ma taal fa sondel wala ma jël sama portable ñiit. Kaas ba amagul courant. Ñu ngi leen koy ñaan,
Ñi ngi koy ñaan maire Biram, muy sunu Biram Sène. Yéen ñëpp ñu ngi tàllal suñu loxo di leen ko ñaan. Ñaareel bi, bëgg nañ ko ñëw dimbale sa kaas ba renforce, bëgg nañ ko fa, ndaxte dañ ne infirmier ñu topp si seen gannaaw sax. Ñun ASC yi ndaw yi bëgg nañ infirmier boo xam ne dinañu fa mën a toogal foofa, dañuy fajal maladie, ndax nit moom wér-gu-yaram rek la soxla. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla mboolem ku fi jóge, yal na la Yàlla yóbbu si jàmm ak wér-gu-yaram.
Jërëjëf, jërëjëf. Daa bee xat, kenn ku ne xam na ne junj rek doy na borom xalaat. Waaw. Kon nag léegi ki ñu jox kàddu gi na jóg, muy Alaaji Ba, di directeur école bi doon indi fii xale yi doon jox remise léegi. Waaw, saay-saay la nag, mais macha Allah daal.
Di remercier waa Ànd Liggéey Kalloosi. Yaakaar naa lii mbetteel la ci man. Xam naa remise des prix bi aw ma seen fay ñoom. Du fekk ñu jël def remise des prix jox ko samay élèves, te doon naa ko wax élèves yi, doon lii doonoon na sama mébét. À chaque instant maa ngi doon wax élèves yi, soo gisee ni ma def élève, ma ne leen à chaque instant lii maa ngi leen ko doon wax. Mais nag ñu ngi remercier waa Kalloosi, surtout jigéen ñi. Man damay wax li may wax, remercier wu ma góor ñi, jigéen ñi laay remercier. Su ma ko waxee, am na ñooñ du leen jaaxal, mais am na ñooñ da leen di jaaxal. Du fekk man ak ñoom la woon, ñun ñoo nekk ci école bi ak quelques góor ñi nga xam ñi ngi fiy ñëw di ma jàppale, mais jigéen ñi ñoom, man ak ñoom ñoo bokk école bi. Su ma amee lu ma jaaxal, ci ñoom laay dem ñu wax ma. Khady Simal mi ngeen waxoon léegi ne affaire de santé la doon def, man dama naan école bi la gën a toppatoo ci affaire santé bi, ndaxte su ngeen xoolee cantine bi mi ngi dox ba bërki démb bi école di tëj, cantine bi ngi dox, moom mooy gérer kan mooy togg ak nu muy toggee, dikk nattal leen, gérer cantine bi. Ñu koy gërëm RAS mook njabootam ak la présidente groupement féminin bi, di leen gërëm, di leen sant, seen liggéey rafet na, di leen remercier fu ma toll. Maa ngi ciy yokk di remercier aussi conseil municipal, maire jiite ko, monsieur le maire Birame Sène jiite ko, di ko remercier. Damay liggéey ak Issa Diaw, lu ma jaaxle, Issa ma nga Dakar, maa ngi fii, dama koy woo. Am na ay notables yi nga xamante on travaille ensemble, lépp lu ma jaaxal ci ñoom laay liggéey. Foofu moom affaire conseil municipal, je vous remercie. Dina wax gis ngeen waa MERC, depuis 3 ans maa ngi fi, j'ai pas de photocopieuse. Su ma waree photocopier ay évaluation, damay def navette. Yaa ma dégg, damay def navette dem Mbëlëxe wala ma dem Yang-Yang pour photocopier les évaluations, même les essais dama koy def. Mais Yàlla def na ñoom jël nañ seen Pastef, ñu indil ma photocopieuse. Macha Allah, photocopieuse, macha Allah, gisaguma ko fii ci Jolof. Bin ma indil ñoom, gisaguma ko fii ci Jolof. Moo tax am naa pour remercier leen, ndaxte ñoo man la ci école bi, dañ may conseiller, dañ may wax, dañuy waxtaan ci affaire école. Kon nag ma gën a ñaaxaat waa dëkk bi. Su ngeen gisee may wax affaire njàng, léegi leer na, jarul ma koy wax comme ni ma ko doon waxee, jarul ma koy wax. Exemple mi ngi nii, xoolam député maire de Kër Massar, yàlla maire de Yang-Yang, lan la am njàng moo ko may. Maa ngi seen kanam, lan moo ma may loolu? Am njàng. Kon nag ngir Yàlla, su ngeen xoolu ci man, xoolu leen ci étudiants yi. Exemple la ngi nii, yéen a ko woo pour sargal ko, remercier ko, mi ngi nii, ngeen xool ci moom. Pour lan? Am njàng moo ko may. Du dem tool ak yii de, mais njàng yëpp a baax. Man loolu lay wax, je dis njàng yëpp a baax, mais booleel yëpp rek, benn bu rafet rek benn bi jàll. Kon nag les parents, yéen parents yi, jara ngeen jëf, xool leen ci kii pour ngeen mën a doxal seen doom yi, ngeen indi leen école ju jàng. Léegi nag xam naa ne damay wax li nga xamante ne moo ma fi moo doon ordre du jour pour ma jël parole. Sama école mi ngi nii, Yaakaar naa tey laa mas a gis courant wàcc fi nii. Monsieur le maire, lii moom yaakaar naa damay wax ne su du dara tam sama chance la. Ñu organiser fii, Yàlla def waa Senelec ñëw wàcc fi courant. Damay gàddu sama moto bi, mooy sama bureau. Sama saak bi ci lay nekk, photocopieuse bi ci lay nekk. Ma dem ji ñëw photocopier photocopieuse bi ma waa Merck jox. Monsieur le maire, xool sama classe yi, Birame Sène, xool sama classe yi. Yaakaar naa man nii laa ko fekkee ba ñëwee ba léegi. Ab bee cuisine la, bee cuisine la, fa la ñuy toggee. Cantine comme que lépp dem na. On a cinq cours, cours yaa ngi nii. Fii la ñu def yi ay multigrade la. Nous sommes que trois pour cinq cours. Léegi gis ngeen sama toilette yi aussi, briguier waa Merck ñoo ko financé pour ñu def fi toilette. De l'autre côté, monsieur le maire de Kër Massar, côté bi toilette yi gis nga dañ ko fee defoon projet moo amoon, gars yi def fi, waa population bi def ko fi. Te lee du toilette école, dañ naan jigéen ñi fii, góor ñi fii, jàngalekat yi fii, mais loolu amu fa. Rek nag loolu laay ñaan. École bi école Kalloosi la. Képp kuy jàppale Kalloosi nag, jàppal ci école bi, ndax ëllëg si biir monsieur le maire mii di Moustapha Mbengue, bëgg nañ am ay moroomam, ay moroom mi Moustapha Mbengue. Ñi ngi ñuy defar Kalloosi. Fan la ñu jógee? Ki fii la ñu jógee jàng ci école bi la ñu génnee, nekk leneen, ëllëg si biir jàng mën a taxaw Kalloosi. Loolu nag maa ngi leen koy ñaan, yéen parents yi, ngeen taxaw ci seen jàng doom. Man lépp lu ma mën a, lu ma mën ak lu ma mënul, dinaa ko def. Luñ ma jaaxle woo ma, dinaa ca taxaw, wax fa ma mën a wax ak jaar fa ma mën a jaar. Léegi nag yéen ñi nga xamante yéen a féete ndimbal, ñu ngi leen ñaan ndimbal ci toilette yi, ci école bi, ci courant. Gis ngeen ko, dara réeru leen. Léegi nag bañ a guddal, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Leen di nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant, di leen balu àq, di leen balu àq, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa diine yi fi nekk, di ci teg suñu kilifa aada yi fi nekk. Ci gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di wax ne bésu tey bi vraiment, wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na ci. Am na fu mu tàmbalee nag, waaye amul fu mu yem ci sedd, ndax dañ fi am gan, te gan gin fi am yombut. Xam ne am nañ fi maire, am nañ fi député, waaye fi am fi centre international moom, yaakaar naa c'est la première fois man ma gis ko ci Jolof. Te xañ na ndaje yi ñu dem bari na. Muy Assane Mboup mii di suñu sag, di sagu Jolof, di sagu banlieue bépp. Kon vraiment ñi ngi ci am mbégte ak kontante, doole di ko ñaanal Yàlla nag moom personnellement, ci fu mu jàpp ak li mu nekk, Yàlla na ko Yàlla yokk te may ko fan wu gudd te dolli ko wér, incha Allahu rabbi. Kon loolu moom lañ koy ñaanal spécialement ci kàddu googu. Di yëkkatiwaat kàddu nag, di wax ne dafa am ci fànn yu ñuy waxee, ndax ñun casquette yu ñu yor ci tund wi, Yàlla dafa def dafa xaw a bari. Ndaw lañ nag, waaye li ñu boot moo xaw a bari, ndax suñ Borom mooy dogale noonu te moo ñu séddee cër boobu. Kon amaana loolu moo tax ñuy waxee noonu. Bi ci njëkk, maa ngi wax ci président ASC Jàmbaar bu Kalloosi, muy équipe bi nga xam ne xale yi ñoo ko jëloon teg ko sama loxo, ma jiite leen ci loolu. Amaana dàquma leen ko, gënuma leen ko man, waaye dañ ma cee doyle woon, jox ma ko, ba Yàlla def ñu ciy liggéey, di ci am ay résultats yu baax. Na foog naa ne tey bu nawetaan amoon départemental, ñoo fay dem, ndax coupe de zone bi fi nekkoon ñun ñoo ko jël ci saison bi fi mujj. Coupe du maire bi ñu fi tegoon, ñun ñoo ko jël ci li nga xam ne moo fi mujjoon ci programme boobu. Kon loolu Jàmbaar ko def fii. Kon su ngeen ne yaa jàmbaar rek, la Moussa waxoon fële laay wax fii, deret ji mooy yëngu, ndax Assane, li nga woy ñun nga ko woyal, ndax Jàmbaar mooy turu ASC bi. Kon Jàmbaar bu defee loolu, boo ne yaa jàmbaar rek, deret yi war na yëngu. Loolu moo waral loolu, waaw. Kon loolu maa ngi ci sant xale yi, di leen ci gërëm, di leen doole, di ñaanal Yàlla. Vraiment yu am yar la, ñu am teggin te góorgóorlu, jàpp nañ ci dëkk bi, ndax boo ne fii na set mu set, boo ne jumaa ji na set mu set, ñu boole ceeg leneen ak leneen loo xam ne mi ngi ci biir dëkk bi. Ñuy ay xale yu ñu déggal te ndaw yor ko yomb, ndax deretam da koy jege. Waaye nag xale yi moom vraiment ñu ngi leen di ñaanal Yàlla daal, ñaan boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di jógaat di yegsi ci suñu jigéen yi, di leen sant, di leen gërëm, di jël nuyoo bi yépp Di ko teg ci loxol Yaay Daba, ndax ku lim juum te mënu leen a lim ñoom ñëpp. Vraiment Yaay Daba lañ koy jox mu séddaleel ñu ko ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Loolu moom dañ koy gàttal ci noonu rek. Di yëkkatiwaat kàddu gi di ko indi ci suñu chef de village Mandiaye Mbengue. Vraiment kilifa la te mën naa muñ, mën naa boot te taxawu na dëkk bi. Li may doon xale doon xale, lépp lu fi am ak lépp lu fi xew doyloo na ma. Day ñëw dëgg tànkam ba sama kër, ñëw ne ma lii ak lii lan moo ci sa xalaat, lii ak lii nan lañ koy defee. Te mënoon na ne doomam laa, mënoon na ne xale laa, mënoon na ne ndaw laa, duma ci def loolu. Démb moo ci mujj. Kon ñu ngi koy sant foofu di ko ci gërëm moom chef de village, ndax moom moom dëkkam, lii lépp buñ ko organisé ci moom la. Kon loolu ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal imam bi di suñu papa moom it, Yàlla na Yàlla féq fanam, may ko wér, mu yàgg suñu kanam lool. Li muy doon kilifa doon kilifa, ñoo moom ñooy bokk benn jataay, waxtaan wi benn lay doon, mu oyof lool. Kon loolu ñu ngi ko koy ñaanal moom it, suñu Borom defal ko ko. Di ñaanal suñu député maire Moustapha Mbengue, suñu mag la, ñoo bokk benn maam, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi koy damoo daal. Dolli li mu am ci garaat, Yàlla na ko Yàlla dolli yu ëpp yooyu. Lim séntu ci politique, Yàlla na ko Yàlla dolli lu ëpp njortam te may ko wér, guddal fanam. Ndax vraiment li muy def ci dëkk bi, bu doon boo ko limee bu ne karaw so rocceeku, kon foog naa koy lim say karaw jeex. Kon loolu ñun mënuñ ko lim. Vraiment ñu ngi ko ci sant, dolli di ko ñaanal Yàlla. Vraiment Moustapha Mbengue, Yàlla dolli fekk sa fan, dolli la may wér, yàgg la suñu kanam lool, ñu lay damoo. Wax dëgg Yàlla man de xeeboo ma, ndax xam ne conseil municipal laa, xale laa, waaye saa bu ñëwee Kalloosi buy taal otoom di génn dëkk bi dana dama Issa nan dem. Su toogee di dawal nii, ma toog nii ñuy waxtaan. Kon vraiment loolu dama la ci sant, di la ci gërëm. Mënoon nga am ñeneen ñoo ànd ak wala ñeneen ñooy waxtaan ak vraiment, waaye loolu xeeboo ma ci dëkk bi ma nekk. Xëy na nag Dakar jot mayewu ko, temps mayewu ko. Des fois sax du ñu déggante téléphone wala bu ñu bëggee déggante mu jafe, waaye nag liggéeyu politique moo demee noonu, ndax ay ndaw lante ci la ñuy yëngu. Kon vraiment loolu duñ ko jàppee, dañuy xam ne rek yëg-yëg bi mu am fii ak taxawaay bi mu am fii, defalu ko boppam, ñun la ko fii defal. Kon loolu ñu ngi la ciy gërëm, di la sant, dolli di la ñaanal Yàlla rek, ndax ñaan moo ëpp doole ngërëm. Kon nan lay ñaanal rek. Di yegg si ci ki nga xam ne tey mooy maire commune bi, muy Birame Sène, di sama xarit, di sama mag, di sama doomi ndey, te xeebuma ci dara nag. Ndax wax dëgg Yàlla vraiment dama koy delloo njukkal bu baax, ndax muy Kalloosi, muy tiis, muy safaan, muy jàmm, muy xew wu mënti am rek, ku ko am ku ne Birame gis ngeen ko. Mënoon na toog ci àll ba ñu koy woo téléphone duñ ko jot. Mënoon na nekk fële ñu koy seeti duñ ko gis. Waaye doxewul noonu, dafa bàyyi këram Ndakaaru di toog. Voyage am bu mujj bii mu jógee Jolof, def na 1 mois 15 jours biir Jolof, bàyyi Ndakaaru nekk ko fi ngir gox bi ak fii ñu nekk pour lépp lu koy suqali. Man mii de tey mënuma ko, jamono ji ma toll mënuma def fii 1 mois 15 jours. Kon moom su demee moom ba dëgg léppam dikk di ko fi def, kon dañ koy ñaanal Yàlla, xam ne bëgg gox bi moo tax. Xañ na nag maire la, maire yi nag ñoo bokk tur waaye yemun ci doole, ndax li ko waral béréb yi ñu nekk moo waral loolu. Ndax tey ji tey Moustapha Mbengue mii budget wala carburant wala fépp fu mu toll tey, boo xooloon budget lañ koy notal ci budget carburant wala ci leneen ak leneen, mooy budget commune Yang-Yang wala du ko mat. Loolu moom xam na ci dara, maire bi xam na ci dara. Kon maire yi maire la rek, dëgg la, waaye nag yemuñ ci doole. Waaye nag kii lim tolleeg ci dooleem, yaakaar naa xeebaluñ ko ko, ndax bu ne toqit mi ngi ñu koy toqal. Waaw, di gërëm Alassane Dembel encore, adjoint au maire mi ngi fi. Samba Sène ci ñi ànd ak moom la, Ali Gueye, Baxaw Ba, bàyyiwuñu kenn, yéen ñëpp ngeen ji nuyu, jël nuyoo bi boole ci conseil municipal yi nekk fii yëpp. Di nuyu Arouna Koudeja, mi ngi fi en même temps membre conseiller, Mamadou Thierno chef de village, Abdoul Ahmad Kor, bàyyiwuñu kenn, yéen ñëpp daal bi maanaam ku dégg ku déggut rek ñu ngi lay nuyu di la siyaare, ndax lim yombut. Kon fii suñu fi nekkee nag ñaar ñoo fi nekk, pël ak olof. Pël ak olof nag ci gox bi ñu nekk, yaakaar naa cere ak soow lañ rek, ndax ku yor sa cere ku ne boo sañoon soow jege la. Kon nag Yàlla def nañ nekk nañ fi, ñu ngi ci jàmm ak salaam. Li ñu am nag muy jàmm ak salaam jooju, Yàlla na fi yàgg, Yàlla nañ yàgg ak moom, ndax vraiment jafe na nekkin wi, ndax kuy sàmm ak kuy bay moom ñoom ñaar bi maanaam des fois dañuy dem ba mu yàgg am lu am, waaye mënul ñàkk. Kon ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen siyaara, di leen jaajëfal. Kàddu yu bari na, waaye wax dëgg Yàlla lenn rek laa ne woon dinaa ko ci dolli, ndax sous-préfet waroon na ñëw, autorisation bi lii moo ko autorisé, waaye nag dem na ba tey ci bëccëg ay midi mu woo ma ne ma lii autorisé na ko ba pare. Préfet da ko woo.
Mu envoyé ko pour message yi ñu ko waroon envoyé, moo kii commandant, mu xamal ko ne ko lii su ma ko yëgoon duñ ko autorisé, ndax président dafa am lu mu tere moom sous-préfet. Mu ne ma nag def naa, ma ne ko def naa ko ba mu pare, kon mënuma ko bàyyi ndax autorisé naa ko ba noppi. Mu ne ko su ma ko yëgoon doo ko def. Kon li nga xam ne moom wax na ko kilifaam, jàpp na ci ba def ko, ñu ngi koy dolli di ñaanal Yàlla, Yàlla nay garaatam yokk, Yàlla na Yàlla dolli fekk fanam. Lim ni sërit, Yàlla na Yàlla dem ba def ko gouverneur moom it encore, ndax vraiment kuy jàpp ci dëkk bi la, du jénn dëkk bi guddeeg bëccëg, suba ngoon, Matar Sarr. Kon ñu ngi koy ñaanal loolu, di ko wax ne vraiment amoon na yéene teew fi nag, waaye nag nee na ndem kilifaam dañ ne dogal yooyu dañ ko arrêté, amul droit ñëw di fi teew, ndax jamono ji kuy kilifa ku ne da ngay moytu réseaux sociaux, ndax fan lay yóbbu du yow yeggu fa. Kon loolu moo tax mënu fi yegg si. Mu ne woon naa leen ko jàllale yéen ñi organisé woon, ngeen xam loolu ne mooy ngantam, waaye nag wax dëgg bëggoon na ñëw. Di gërëm ñëpp, di balu ñëpp àq, di bale ñëpp àq.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbokk yi. Gannaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant mbooloo bi yëpp, di nuyu chef de village u Kalloosi, Mandiaye Meng, mu yóbbaale waa Kalloosi yëpp, waa Kalloosi yi nekk fii ak waa Kalloosi yi nga xam ne dañoo jógee Dakar wala feneen ñëw. Ñu ngi nuyu imam, mu yóbbaale képp koo xam ne kilifa diine nga teew ci jotaay bi. Maa ngi nuyu aussi Issa Mbeng, muy conseiller municipal, mu yóbbaale conseillers municipaux yi fi nekk yëpp. Di nuyu Mamadou Thierno Ba, nga xam ne chef de village u Nguer la, teew fi, moom tamit mu yóbbaale chef de village yi fi nekk yëpp. Maa ngi nuyu xale yi, surtout Association pour le développement de Kalloosi, xale yëpp, les jeunes de Kalloosi, ma leen di nuyu, di leen féliciter, di leen wax fi ngeen jàpp foofu la. Yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla may leen ngeen def yeneen manifestation ak yeneen réalisation yu ëpp yi doole. Maa ngi nuyu aussi jigéen ñi, di nuyu maire Maram Diaw, di nuyu ay magam yi ko jiitu fii, suñu ñoom yaay maire Daba, maire Khady ak maire Jaara Jaara Ley ak mag ñëpp, di ñaan Yàlla wéral leen, Yàlla guddal seen fan, ñu yàgg lool ànd ak xale yi gunge leen. Yàlla na Yàlla def loolu. Bon, bés bi nag dafa am borom. Borom moom mooy honorable député maire de Kër Massar, suñu frère Moustapha Mbeng. Ama man lu tax ma sawar a ñëw ci sargal bi, dafa am loo xam ne man mun naa ko seede. Du nekk waxu boo xam ne dama ko foraatu. Loolu man dinaa ci ñëwaat. Mais di nuyu ñi nga àndal ñëpp aussi, di nuyu le parrain As Simal, suñu frère, parce que fii képp koo xam ne ñun ñoo bokk commune bi, commune bi 40 villages la, ñun ñëpp ay mbokk nañu. Lenn nag moom dinaa ko rectifier, parce que sama gars yi suñuy wax rek dañu naan wolof ak pël, mais dañ leen ci boole séeréer yi aussi. Ah oui, voilà, waaw, dañ leen ci dolli séeréer yi. Donc may nuyu notre frère As, di ko féliciter ci wax yu rafet yu mu fi wax, wax yu baax yu mu fi wax. Moom tamit, Yàlla fépp foo munti nekk, Yàlla na la Yàlla taxawu, Yàlla jàppale la. Mais di nuyu suñu gan, le grand artiste Assane Mboup. Xam nga am na loo xam ne yi bokk na sax ci lu ñu war a sargale monsieur le maire, même su fekkoon loolu kese la, parce que Assane Mbengue, c'est un artiste, am na ku ne international, juumul. Assane Mboup, c'est la même chose, yaa ngi dégg? Waaw, parce que ñoom ñaar, monsieur le maire wax na ma benn ngeen, ay xarit ngeen, wallaay. Donc li leen boole, xarit bi moom moo jiitu, man loolu wax na ma ko. Donc Assane, ñun ñu ngi lay bége, di la ñaanal, di wax nag ni Jolof de, su fekkee da nga fiy ñëw, surtout Kalloosi, contrairement ak ay idées reçues, yow ci kanam rek nga jëm, incha Allah.
Parce que damay joxe benn exemple. Xam nga nit ñi aussi gëm nañu Yàlla mais wóoluwuñu ko. Baal ma, ñu baal ma nag. Ñun 2014 bi ñu ñëwee, Issa mu ngi nii, su gàmmu Kalloosi jotee, première année bi ma ne ko di ñuy def cérémonie officielle. Far man ma feebar sax ñëwuma. Année bi ci topp ñu organiser ko. Man leen cérémonie officielle kay sëriñ la rek ak i autorité politique, jeex na. Yow am nañu maire, boobu maire kese la woon. Man incha Allah dinaa ñëw. Sëriñ yi ñu ngi fii, lu tax du ñu def cérémonie officielle? Far mu tombeek année boobu def naa le courant bi ñëw wala année avant bi ñu def gàmmu boo xam ne daanaka amul ci commune bi yëpp ci wala ci arrondissement bi. Am ñoo xam ne suñ leen waxoon ni ñu ñëw dañuy xaw a kii quoi. Naa ci joxe benn exemple, mu baal ma ax. Am na benn autorité nekk na fi 5 ans, musul nangu ñëw Kalloosi. Ba pare nag bëggoon fi jóge nag, mais jour bu mu fi ñëwee, parce que mu ngi fi ñëw jour dëju suñu papa Bàcc Mbeng, yàlla na ko Yàlla yërëm moom aussi, ak ñëpp ñi nga xam ne dawlu nañu Pa Bàcc, yàlla na ko Yàlla yërëm moom aussi. Jour bu mu ñëwee fii ci dëj bi, man toog naa ci wetam, xàmmewu ma ko parce que yaakaaruma sax ni moom fa nekk. Mu ne: "Monsieur le maire, na nga def?" Ma ne ko: "Waaw, ça va grand." Ba dem ma fekk ni moom la. Jour boobu defe naa mun na fekk mercredi la su ma juumul. Ci jour boobu la conseil des ministres am, moom mu am promotion, ñu def ko adjoint préfet. Beneen bi yaa ngi dégg, yow nga toog 5 ans pour ay yu kenn xamul. Yaa ngi dégg, suñ la waxee fii rek nga wut ngant, mais yow jour bi nga fi ñëwee, jour boobu la Yàlla dogal yow li nga doon ay at di ñaan nga am ko. Et puis jour boobu ci mbaar bi la ñëw, mooy mbaar bi nga xamante ne moom Moustapha waxoon na dina ko def foofu, te ci gàmmu la ko waxoon. Mooy seede yu ma doon wax, li may wax li man dama ko fekkee. Mu wax ko, motul quelque temps mu commencé ko. Mbaar mi du waa Kalloosi rek la arrangé de, parce que Yàlla dafa def Kalloosi dafa am ñaari cimetière. Am na suñu mbokk yu bari ci yeneen village fii ni ñuy denc seeni néew. Suñu ñëwee, mais mbaar bi daf leen di arrangé. Yàggul dara, ñun def nañ fi benn cérémonie. Ma ciy profité di nuyu monsieur Amadou Diop, mooy ki ma la doon présenté sànq, Amadou Diop. Amadou Diop aussi, Yàlla moom moo ko indil waa Yang-Yang, surtout waa Kalloosi. Mu nekk fi di fi def liggéey bu mucc ayib, ba pare boolewu ci wax, sonalul kenn. Moom kay moom moo am ay coonom. Yow da ngay dem sax ba yërëm ko. Moom moo tax sax ma ciy profiter pour wax jeunes yi, am na ay perspectives pour liggéey. Gis nga, dama yóbbaale sax monsieur le directeur El Hadj Ba, ma koy féliciter, parce que man taxawoon naa fi benn manifestation, am ay résultats yu baaxul woon, ma ne baaxul, bu kenn wutal lay. Waaw, donc su amaatee ay résultats yu baax, dañuy féliciter ki ko def, féliciter El Hadj Ba, mais di féliciter aussi parents d'élèves yi, parce que xam naa ni jàpp nañ ci. Waaw, may wax jeunes yi, amul lenn loo xam ne état mun na la ko defaral ba mu jeex, amul lenn loo xam ne commune mun na la ko defal ba mu jeex. État day def, commune def, li ci des yi waa dëkk bi ñoom ñoo koy defal seen bopp. Parce que nit yi suñu waxante ni ñu waxante dëgg, ñun commune Yang-Yang 40 villages ni ñu yor. 40 villages soo ci buggee ak ay fonds de dotation yoo xam ne du passé 20 millions, ñun lu ñuy am, xam nga yooyu soo koy wax yéen ay ree la leen di def, parce que Issa wax na ko sànq. Léegi nan nga ci mun a defaree 40 villages? Ñun bi ñuy 2014, ñun suñ dañoo yore suñ tableau de bord, su village bi mosee ñu seet nag ñeneen ñi mas di mos di mos ba ya. Waaw, nee na Kalloosi mu tuuti mu bëri am na lu ñu fi def.
Léegi nag waxuñu duñ fi ñëwaat, mais balaa ñu fi ñëwaat dañuy def tuuru ñeneen ñi. Ñeneen ñi, on est en fin de mandat. Yal na Yàlla may Yang-Yang maire bu gën ci moom. Yaa ngi dégg? Su kooku ñëwee, moom dina defar classe yi, toilettes yi. Honorable wax na ma léegi que dina ko jël en charge. Kon que am ngeen benn problème bu réglé wu. Yeneen yi tamit, na association parents d'élèves yi dugal ci seen loxo, association jeunes yi nañ ci dugal seen loxo. Am na ku fi def plaidoyer pour njàng. Non, non, jàng du pour sax nekk honorable wala monsieur le maire, mais jàng dalay goreel. C'est-à-dire soo jàngee, soo xamee, mais dootoo def ay bêtises rek. Pour commencer, dootoo def lu ñu lay xeebee. Xanaa su fekkee Yàlla, parce que ñu bëri ñu ngi def lu ñu leen di xeebee di ñoo xamul. Donc njàng lu muy faj bëri na, mais lu muy njëkk a faj moom mooy yow soo jàngee ba pare, su Yàlla defee ci yow jikko bu baax, di nga gore. Soo amee di nga gore, soo amul di nga gore, parce que xam nga. Voilà. Donc pour fermer cette parenthèse là, loolu laa bëggoon wax. Mais ma ñëwaat, ma ne bés bi dafa am borom. Honorable, ñun diñ lay sagoo parce que man comme yow laa, man fii laa juddoo, mais man Dakar laa màggee. Loolu la ma Yàlla nattu. Xoolal yow nga nekk maire Kër Massar. Kër Massar ñaata junni nit ñoo fay yeewu? Ñiy jógee Casamance, ñiy jógee Jolof, ñiy jógee Saloum, ñiy jógee Sine, ñiy jógee fu nekk. Waaw, Yàlla tànn la, Yàlla moo la tànn. Yàlla de moo ko def, moo la tànn def la maire. Yàlla boobu encore moom moo ñëw fekk Kër Massar. Yow bi nga fay ñëw, da nga fa fekk département, gars yi di ko jooy, di ko xeex ay at. Yàlla yombalal la ko, Yàlla jaarale ko ci sa loxo. Te Yàlla def na ni yow yaay mujj nekk le maire de Kër Massar, le grand Kër Massar. Yàlla def na loolu. Léegi am ku fi ne sànq, Yàlla na la Yàlla def président. Xam naa non, pas encore, mais président du conseil départemental de Kër Massar d'abord. Loolu Yàlla na ko Yàlla def. Te jàpp naa ni Yàlla dina ko def. Parce que loolu day nekk juste récompense boo xam ne, yaa ngi dégg, yow effort yi nga def. Gis nga nag, bëri na nit kuy sonn, sonn lu bëri, mais Yàlla du ko rokkata ɗum wune. Pël yi ñooy wax wune. Xaw ma nan la ko wolof yi di wax. Non, du yaakaar. C'est-à-dire da ngay liggéey, liggéey pour nekk champion zonal, dem wuti sëriñ, mais Yàlla du dogal nga dem final, ñu dóor la 1-0. C'est-à-dire Yàlla mayu la chance boobu, mais Yàlla mun na la defal yow loolu. Rien que yow say ñaanu mbokk. Gis nga, monsieur le maire, honorable député, commune Yaya, est-ce que xam nga am na maire bu mag boo xam ne fii la cosaanoo? Waaw, waaw, bu am tur sax, après dinaa la ko wax.
Tàccu leen ko.
Mais xamul sax nu fii la cosaanoo, xamul fu mu, fan mooy seen dëkk fii. Mun na xam na ni am na cosaan Jolof, mais xamul, munu ko situer. Loolu bu yow munoon na la dal, mais Yàlla moom moo la dimbali. Gis nga, ku nekk la ngay góorgóorlu, mais li ngay dox guddi ak bëccëg day tase rek ak dogalu Yàlla. Man suñu waa kër dama bëggoon Jolof ba horaire niñ ma tuddee woon. Sama jeune frère yi, ndekete tuddee nañ ma tur boobu lu yàgg, man xaw ma ko. Horaire, grand bi su amee weccet rek Jolof. Yaa ngi dégg? Mais boobu man ak ñoom ak kenn xamul woon lu lan moo ma doon poussé fii. Yaa ngi dégg? Kon yow def nga fi, Assane.
Yéen, ma bëgg ngeen seede moom ay mbokkam santuñu ko pour sant ko kese. Dañ ko sant parce que dafa bëgg dëkk bi. Parce que man xam naa moom pression bu muy am, même su amee ay moyens, moyens yi du doy. Gis nga moyens Yang-Yang yi nu ñu tuutee, ñu koy xeeb ci doy. Soo moytul moo gën a doy sax moyen Kër Massar, parce que Kër Massar moo ëppi problème. Mais yow, avec tout ça, soo ci xajalee même jot bi rek, jot bi rek nga ñëw fii depuis démb nga nekk fii, jot boobu rek nga mun ko jox Kalloosi. Non, da ngaa bëgg dëkk bi, da ngaa bëgg dëkk bi. Ba pare say nit yu baax yoo am nga indi leen fii. Munoon na keneen day complexe sax indi fii ay xaritam, parce que Dakar kenn dëkkul foofu. Ñu fay wax ay boy Dakar ak duñ jóge wuñ fa. Kon ñun sargal bi, tu le mérites amplement. Man Yàlla xam na ni, xam nga du ñuy def ñun ay journée culturelle. J'ai pensé sax yow, parce que Issa bi moom mooy président commission culturelle, pour ñun nan nuñ lay remercier, jox la benn diplôme de reconnaissance. Ndekete loolu mu ngi ci xalaatu say mbokk. Gis nga 40 villages laa la wax moo am ci commune bi. Su commune bi amoon village bu nekk mu am ne serait-ce que benn doomam comme yow boo xam ne am na nag, waxuma amul de, yeneen dëkk yi am na, mais su ko ñëpp amoon laa wax, su ñëpp amoon seen doom boo xam ne Yàlla wërsëgale na ko dara, mu leen di fàttaliku, su ko dëkk yëpp amoon, même fekkee benn la, dina tane, dina baax. Te dëkk boo fi gis, lu mu ndóol ndóol ndóol, am na ku fa cosaanoo koo xam ne, yaa ngi dégg, tey Yàlla baaxee na ko dara, mais Yàlla dimbaliwu ko, xiir ko ci dëkk ba, parce que loolu tamit ndimbalu Yàlla lay nekk. Kon ñun ñu ngi lay sargal ñun, au nom de toute la commune de Yang-Yang, parce que li nga def au-delà de Kalloosi, parce que la jeunesse là, def naa nekk nga seen parrain à deux reprises fii, yaa ngi dégg, ci ay final. Loolu du Kalloosi, ça dépasse Kalloosi. Donc loolu ça dépasse sax la commune. Kon yow, Yàlla na Yàlla dëgëral. Ñun biñ la sargalee ba pare, diñ lay ñaanal Yàlla bi nga xamante ni moom mooy suñu borom, mu kàttanal la. Yow li nga bëgg, Yàlla defal la ko, mu gën ci yow aussi. Yàlla wéral la, Yàlla continuer di la dimbali, ngay geestu say mbokk. Yàlla dimbali la ba bul gis mu jamais sa bopp, bul dem ba nga xoolaat sa bopp rek nga gis sa bopp. Yàlla boole la ak say xarit yu la bëgg. Par exemple Assane bii, ni nga waxee, nekkul ay affaire de artiste wala xaalis moo leen boole. Yaa ngi dégg? Kon muy Assane bi, muy ñeneen ñooñu tamit, Yàlla na Yàlla dëgëral seen diggante. Ñu lay xelal lu lay jëriñ, ñu lay wax lu baax ci yow, ñu lay wax loo xam ne am na njëriñ ci yow ak sa askan. Yàlla na Yàlla jàppale la. Ñun kontaan nañ trop ci yow. Kalloosi aussi kontaan nañ trop ci ñoom. Nit ñi dañuy xeeb rek, mais won ko ɓosata quoi. Xam nga Pulaar ñoom ñoo naan won ko ɓosata, mooy am na luy mu ngi bouger, même su fekkee, yaa ngi dégg, bouger wul bu kii, mais mu ngi dox. Dëkk yëpp mu ngi dox. Ñun biñ fiy ñëw 2014, c'est pas pour faire bilan quoi, mais nag xam nga, voilà, ñun bi ñuy ñëw 2014, on avait sur les 38 villages, parce que 38 moo amoon, 14 yu amoon ndox. Ndox de am ñu doon def 9 kilomètres pour am ndox.
Tey am nañoo, tey 38 yëpp am nañ ndox. Yaa ngi dégg? Te loolu ñun dañoo waxoon ni loolu mooy suñu priorité. Donc am na ku ko fi wax sànq. Loolu aussi liggéeyu conseil municipal bi la yëpp, avec les peu de moyens. Yaa ngi dégg? Aɗa anndi famɗude dépense haɗata wiyeede baaba quoi, c'est-à-dire que tuuti dépense tamit warul tere ñu la ne papa. Yaa ngi dégg? Xam nga, ñun avec le peu ñu ngi jéem a def ba pare def pour ku nekk gis ci boppam. Na ku nekk jàpp ni suñu ñëwul wala yéex nañu dellu siwaat, c'est parce que am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg ñoom aussi ñu mos. Voilà, ba pare. Kon yàlla nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp. Yaa ngi dégg? Yéen jeunes yi nga xam ne yéen a organisé lii, yàlla na Yàlla jàppale leen. Yàlla na Yàlla aussi yéen def leen ay honorable ak ay monsieur le maire. Yàlla na Yàlla def leen ay ministre ak ay DG. Yàlla aussi su ko defee ba pare, yàlla na leen may nag xel ak xol bi honorable Moustapha Mbengue am, mooy mun a dellusiwaat ci say mbokk, fekk xeeboo leen. Yaa ngi dégg? Nga leen di dimbali te xeeboo leen. Kon mbokk yi, loolu laa bëggoon tëjee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bon, xam naa lu ma bëggoon wax bëri na, mais xëy na dina am lu ma ci fàtte. Mais man maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Issa Mbengue, parce que fii nañ nekk ci dëkkam. Issa, c'est un conseiller municipal boo xam ne liggéey na ak man pendant ces 7 ans, parce que mandat bi moom dafa glissé ba 7 ans. Yaa ngi dégg, ci loyauté. Ci loyauté. Loyauté nag, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof. Yaa ngi dégg? Depuis bu ñu joxantee loxo ñuy liggéey, gisuma dara lu ma jaaxal ci liggéey bi. Jayuma ci aussi, jamuma ci paaka ci gannaaw. Kon loolu yëfu gor la. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal moom aussi. Yàlla na Yàlla wéral ko déjà. Yaa ngi dégg? Ba pare nag yokk wërsëgam. Donc mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah, kontaan nañ trop.
Li nga rus rusu ko, li nga jomb jomb ko, da ngay doxal mbokk nga taxaw du sa nawle.
Waaw, waaw, Mbuub.
Ma ne ko ak ban? Mooy nit ki bu fekkee donte jàmbur la bu dëkk ci àll ba, xamoo ndeyam, xamoo baayam, te li nga bëgg la bëgg, li ngay rus la rus, li ngay def lay def, bu dul sa mbokk tamit sa nawle la.
Dëgg la.
Mooy différence mbokk ak nawle.
Jërëjëf Mbuub.
Monsieur le maire mooy maire de Kër Massar, waaye yow tamit yaay maire de Yang-Yang.
Waaw, waaw.
Muy monsieur le maire ngay monsieur le maire. Wax naa la sànq ne la bu la neexoon nga joxe ngànt, ndax jamono bi joxe ngànt dafa yomb. Ma ne bëggoon naa génn, waaye mbas mee tax mënumaa génn, doy na ngànt.
Waaw, waaw, Mbuub.
Waaye yow da nga ñàkk ki ñaan. Dafa feeñ ci sa wax, feeñ ci sa teewaay, feeñ ci sa jëf. Kon kii war na laa jàpp, Moustapha Mbengue nii da la war a jàpp. Yàlla boole ñuy ànd man ak moom. Sama ànd ak moom daa am lu ma ci jàng loo xam ne moom daf ma ko jàngal. Man sama cosaan Kajoor la, ma dëkk Njukki. Te sama cosaan nekkaat Khombole. Kon li ngay wax dëgg la, booy town amul.
Jërëjëf.
Dañuy wàcc Ndakaaru ñu di fa liggéey. Suñu parents yi jugee ci àll bi ñëw Dakar di fa liggéey ba am fa kër, ñu juddoo fa, waaye ku ne am nga cosaan.
Mbuuba Jali.
Moom mii, ma am lu ma naw ci moom. Mu ne Assane, nit ki booy ànd ak moom te xamoo dëkkam, seen ànd des na. Damaa bëgg ñu ànd nga gunge ma sama dëkk. Ma ne ko fan? Mu ne Kalosi. Ma ne ko nan dem. Bu yëkkati xaalis bu bari jox ma. Ma ne ko monsieur le maire, mais fii mën naa jënd kay, mu ne dafa doon nga ñëw. Ma ñëw fanaan fii. Ma gis ni bu ko neexoon tey am na possibilité bu ñëwee ne Daara Jolof am na hôtel, xaaral ma jël fa hôtel. Mais kon ñoo bokk fanaan fii ci néeg bi. Tëdd ba bët set. Ma gis wàcce gi wàcce boppam ak oyofal gi mu oyofal boppam ak cër bi mu jox ay mbokkam, jox ko dëkk bi.
Nga jëlaat fi leçon. Jërëjëf waay.
Kalosi nag, li naa bul bëgg dëkk ba dëkk fa.
Na la dëkk
ba dëkk ba bëgg nga dëkk fa. Man Kalosi maa ko bëggal sama bopp.
Ay waay Mbuub.
Ndax fii laa bokk.
Jéegi.
Waaw, ndax moom mii lu mu nekk nekk naa ci, lu mu bokk bokk naa ci, bu koy jàpp jàpp ma, bu koy bàyyi bàyyi.
Yaay gor.
Waaw, jërëjëf, ca kaw ca kanam.
Waaw góor. Waaw, Mohamed.
Fàtte tey nag fii soirée bi fii la. Buñ tasee ba noppi ñu ñëpp guddi gu neex fii. Bëgg leen ba ngeen kontaan. Monsieur le maire nag taxawaay dafa yàgg. Kon li tubaab bi naan la parole est à.
Merci. Jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokku Kallossi, wala ma wax mbokki commune de Yang-Yang, wala ma wax mbokki Jolof.
Ak dégloo.
Sama nuyoo ma jiital ci imam, def na fi ñaan sànq ak waa jàkka ji yëpp. Nuyu chef de village, nuyu jigéenu dëkk bi yëpp, nuyu jeunesse bi, surtout la jeunesse ressortissant de Kallossi, nga xam ne ñoom ñoo waral sargal bi tey. Nuyu monsieur le maire de la commune de Yang-Yang, monsieur Birame Sène, nit ku baax, dinaa ci ñëwaat. Nuyu les conseillers, Issa mi ngi fi, ñoom Sow, ñoom Ka, ñëpp ñu ngi fi. Maa ngi leen nuyu bu baax, nuyu tamit As bu baax a baax ci waxam bu rafet, ci taxawaayam ci dëkk bi, ci Kallossi bi nga xam ne ñoo ko bokk bu baax a baax. Nuyu Assane Mboup, moom ak ñi mu àndal, jógee ba Dakar, def ay kilomètres, ànd ak orchestre am, ñëw fii ci Kallossi. Nuyu jigéen ñi ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi ak ñëpp ñi nga xam ne tey dañu bokk ak man di sama famille, nga xam ne ñoom it dañoo jógee ba Dakar ànd ak man ñëw fii. Damay am nag contentement bu mag a mag a mag ci bés bi. May wax ne bés bi bokk na ci bés yi may gën a neex ci neexaay yi nga xam ne am naa ko ci ay bés. Bés bi ci bés yooyu la bokk. Xëy na sax programme bi, moment bi ñu ko def la, ndax xam nga moment bi dafa tombé Kër Massar ñu érigé ko en département. Mu nekk liggéey bu bari bu nekk foofu. Tey jii Yàlla xam na ne tey jii lañ doon installé le sous-préfet de Kër Massar Sud et Jaxaay. Matar ak ñoom Jama ñoo ma représenté foofu. Et le sous-préfet, le préfet du département, le nouveau préfet, installé nañ ko keroog lundi. Donc installé nañu démb sous-préfet Yëmbal ak sous-préfet Malika ak Kër Massar Nord. Donc ci programme yooyu la ñu nekk. Waaye lu toll nii Kallossi su ma waree defaral sargal, du ma ñëw di décliner loolu naan leen aw ma jot, nañ leen bàyyi ba lii wala ba lële, du ma ko def, damay forcer mu ñëw. Lu xat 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 xat, lu ma xat xat xat, dama koy accepter ñëw. Yàlla xam na suñu parewee sax xam naa ne damay ñibbiwaat, ndax xam naa ne dama war a voyager jeudi incha Allah, te mercredi war naa def samay test Covid. Donc mercredi suba la. Kon yaakaar naa suñ parewee tey rek war naa mën a delluwaat pour que ma mën a teel a egg Dakar, mën a dem defi samay test pour que alxames ma mën a voyager. Donc yooyu yëpp ay xat-xat la, ay ñàkk-ñàkk jot la, waaye nag pour wane rek fonkeel gi ma fonk dëkk bi moo tax malgré le programme chargé ma accepté tey bés bi ñëw teew ci sargal bi. Di sant bu baax a baax nag monsieur le maire, et ku ñàkk ki ñaan la. Maire la, maire de Yang-Yang. Su ko neexoon mu ne man maire la, kii maire la, après bon am na ñeneen ñoo xam ne nit ñi dinañ ñëw seen commune, boo moytuwul sax bu ñu amul esprit de dépassement bi mu am moom, ñu yaakaar da ngaa ñëw di fa wut si dara. Waaye man ku ne xam na ne wut siwu ma maire Yang-Yang, wut siwu ma sax maire département de Yang-Yang, ndaxte maa ngi Dakar, mooy capitale du Sénégal, te Yàlla suturaal na ma foofu, Ma yore commune bi gën a am importance sur tous les plans tey jii, muy la commune de Keur Massar qui est érigée en département. Donc kon ma ñëwee di def fii wala su may ñëw fii, c'est parce que ma xam ne dama fi am samay mbokk, te li may Yàlla di wërsëgal war naa ko mën a bokk ak samay mbokk, ndax nag fii même bu ma fi juddoowul xam naa fi, ndax damay nekk lu tuuti dama fi daan nekk. Daan naa ñëw Kalloosi, nekk naa fi si sama maam bu yàgg, sama kër nijaay. Daan naa dem tamit Mbuula di fa nekk lu yàgg. Xam naa leen bu baax a baax. Moo tax reconnaissance boobu nag ma am ko ci sama cosaan. Loolu nag samay waajur laa koy sant, sant samay yaay bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, mook sama papa yépp, parce que ñoom ñoo ñu yaree noonu. Sama papa tamit Baye Mor bi fi nekk aussi, ñu continuer éducation boobu ci ñun ba tey jii. Loolu moo tax ñu am taxawaay bi. Kon ñoom it am nañ ci part bu baax, war nañ leen ci sant bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu yar. Ñoom suñu mag yi à travers Dame, comme moo fi nekk tey, moom la ñuy teg lépp ci loxoom rek. Su ko defee moom mu yóbbu ko ci ñëpp, ñoom Adé Gueye, ñoom Maodo, famille bi yaatu na, waaye jàmm rek ak salaam moo fi nekk. Nuyu nag sama papa yi, te sama papa bi fi jóge bu yàggul, Papa Bàcc, Yàlla na ko Yàlla yërëm tax rek àjjana. Et mère Khady Sarr a ngi ne sànq jël na fi kaddu, def fi ay témoignages, ñoom Daba, waa kër gi ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey, ñoo bokk lépp. Donc kon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ñi mu fi bàyyi tamit Yàlla teg ci loxo, ndax dara ñaawul, lépp lu rafet la. Di wax rek aussi Ali, comme As, comme ni nga ko waxee, dëkk bi fi nga bokk, doo parrain, lii gars yi di organiser yaa ngi ci biir. Loolu kàddu bu rafet la te dëgg la ci yow, wane nga ko du tey rek. Ngóor tamit la même chose, ñëwul, loolu la wax. Bañ ko waxee ay affaire parrain, dañ leen man nekkuma ci ay affaire parrain, damaa bokk Kalloosi comme yéen. Lépp lu Kalloosi def, soo leen ma ko waxee, dama ci war a am taxawaay. Chef de village, yow it ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax saa yu ma fi ñëwee, ndax nit ki moom bu ñëwee kenn mënu ko tere xool, di gis, di déglu, di dégg. Waaye lu ma fi ñëw ci programme, su ma ñëwee fekk naa fa sa teewaay ak sa taxawaay. Kon yow yaa ngi teewal dëkk bi, di taxaw dëkk bi, te loolu rek la ñuy doyee chef de village. Monsieur le maire, proximité bi nga am ak population bi, loolu rek la ñuy doyee maire. Maire dafa war a am proximité ak population, même boo leen mënalul lépp it, suñu xewlee nga wan leen ne yëg naa leen, nga ñëw teew. Te comme ni nga ko waxee, saa yu ma ñëwee Kalloosi fekk naa la fi. Nga nekk nag ku gëm Yàlla aussi, ndax am na benn anecdote boo wax sànq, gëm Yàlla rek moo am solo, parce que fii lépp suñu borom la, nit ñi mënuñu dara, Yàlla moo yor lépp. Kalloosi dañu am benn étiquette bu ñu ko tafal ne dëkk la boo xam ne ndawal buur bu fi ñëwee rek wàcc, bu fi ñëwee nangam dal ko, bu fi ñëwee nangam gaafal loolu. Man mii bi may doog a falu maire, gàmmu am, man ma daan ñëw gàmmu. Avant may doon maire, ma doon maire, ñu ne ma dootoo gàmmu ndax Kalloosi lii laa. Ma ne leen kon de maire bi fa la yem, ndax xam naa ne man danaa gàmmu ji. Waaw, su dee damay gàmmu ji ba pare dee, damay gàmmu ji pare dee. Su dee damay gàmmu ji ba pare folleeku, damay gàmmu pare folleeku. Mais gàmmu bi moom dama ko doon def avant tout, te du lii moom may tere gàmmu ji. Ma ñëw gàmmu si. Mais comme ni nga waxee ci sous-préfet, dafa ñëw am yokku-yokku, mais man damaa ñëw gàmmu si, continuer di gàmmu si, tey nekk député maire. Waaw, élection 2017 ma nekk député, te bi may nekk député sax fekkuma fi, mi ngi ma fekk maa ngi nekk Canada di def benn formation. Président de la République tànn ma ci liste département de Pikine, ma jàll nekk député. Kon loolu ñuy wax amul. Nit ki boo gëmee Yàlla, bàyyi ak sa lépp Yàlla, Yàlla moom daal di def li mu war a def. Kon nañu gëm Yàlla rek, loolu moo am solo. Kalloosi, la jeunesse, di wax ak yéen, ndax sànq am na benn jeune bu ko wax sànq, jeune ñooy fer de lance ci lépp. Heureusement que yéen da ngeen ko xamee ba organiser wu en tant que des ressortissants de Kalloosi, di xalaat Kalloosi, Di xalaat l'éducation de Kallossi, di xalaat le développement de Kallossi. Et ça, c'est important. Te loolu na ngeen ko gën a dëgëral. Ñun lépp luñ ci mën ak lépp luñ ci xam, ngeen sollicité ñu ko, loo xam ne luy yóbbu Kallossi la ci kanam, ñun su boobaa ñu taxaw si. Éducation bi, muy santé bi, muy leneen ak leneen lu mu mën a doon, ñun nañuy yëg suñuy yëg rek, lépp luñ ci war a taxawee, ñun danañ ko taxawee. Booloo leen nag, ngeen nekk benn. Léegi boo xoolee la jeunesse, ñu ci bëri dañ leen di gaaw a yóbbu, ndax réseaux sociaux yi léegi dafa bari, te réseaux sociaux yi am na lu baax, am na lu bon. Léegi nag yow boo amul sa xel, di liggéey sa xel, di xalaat ba pare nag di xam yow yaay kan ak yow fan nga bokk rek, soo moytuwul ñu yóbbaale. Te loolu c'est important. Toujours nit ki war nga xalaat jékki-jékki ne nii: man maay kan, man fan laa bokk, man lan laa war a def, man nan laa war a mel. Loolu soo koy jël di ko yore rek, kenn du la yóbbaale ci yenn yi. Ñun ñu ngi Dakar, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, mais teewul xam nañu suñu histoire, suñuy maam ba ci suñuy baay. Loolu dañ ciy bàyyi suñu xel. Image boobu ñoom ñu liggéey ba ñun ñu ñëw, ñun waruñu ñëw di yàq image boobu. Ñun suñu ñëwee dañu war a gën a dëgëral image boobu ba ku ñu xool naw leen ñoom, mais kenn duñu xool ba pare ne suñuy baay wala suñuy yaay cam wala suñuy maam cam. Loolu nag dafa nekk lu am solo. Moo tax la jeunesse ngeen gën a taxawaat bu baax a baax a baax, ngeen gën a jàppante. Dëkk bi aussi, man day ku ma xam, man Moustapha Mbengue, te fu ma taxaw ma wax ko, man awum képp ku ak Marème Faye Sall, man ñooñu laa am. Te képp ku may wax dama naan la jàppaleel ma ñooñu. Yéen nag Kallossi, wala yéen Yang-Yang, wala yéen Jolof gi ma bokk, da ngay jàppale leen son excellence le président de la République Macky Sall. Y a pas meilleur président que son excellence le président de la République Macky Sall. Gis nga, ñun ay jeunes lañ, xam nañu, jàng nañu, wër nañu àdduna bi, dofuñu, dina jàppuñu, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Gis nga, su fi président nekkoon, développement wu dëkk bi intéressé wu ko, duñ ko xool sax, duñ ko faale, parce que xam nañ ne gënuñu. Waaye nag président de la République, Yàlla moo koy tànn, te Yàlla daf ko tànn, mu ñëw di def ay résultats. Résultats yi ñun ñu gis ci ay avancées significatives. Monsieur le maire wax na ko sànq, tey jii bi mu président faloo dans son programme PUDC, bi mu duggee ci àll bi, mais àll bi seen ndox, dëkk yi amul woon ndox yu ci bëri am nañ ndox, dëkk yu amul woon tali yu ci bëri am nañ tali, dëkk yu ci amul woon courant yu ci bëri am nañ courant, dëkk yu ci amul woon ay infrastructure sanitaire am nañ, dëkk yu ci amul woon ay infrastructure éducative am nañ. Mais loolu rek la ñuy doyee président de la République. Loolu nag ku ci nekk dañ ko war a jàppale, loolu mu gën a continuer, mu gën a jëm ci kanam. Waaye nag nga nekk ci ba pare, am ay nit yu jaar ci suuf di topp réseaux sociaux yi, di wax ay wax yoo xam ne teguwul fenn, di jéem a tourner objectifu nit ñi. Loolu yéen bu leen ci bokk, bu leen ci bokk. Président de la République fàttewul Jolof de, te yaakaar naa ne lim fi nommé ci Jolof ci ay nit, ci ay responsabilité, ci ay ministre, ci ay DG, ci ay député, ci ay maire, ci ay leneen, bari na trop. Te loolu Jolof mi ngi ciy gis boppam, Jolof mi ngi ciy gis les résultats. Mais keneen ki, est-ce que wóor na? Est-ce que wóor na bu ñëwee yow lii ngay am ak si néew, est-ce que di nga ko am? Loolu nag lañu war a xalaataat bu baax. Te suñ Sénégal gi duñ ko dénk n'importe qui de, n'importe qui ñëw fii sàngoo dara, parce que li fi xewoon ci événement yi passé, man je le dis toujours, man j'étais à Dakar, parce que nag man Dakar laa dëkk, lépp fa ba mu fay am fa la mu fekk. Mais yo loolu nekkul lu baax. Tey ay nit ñoo toog di xas France, ñuy dem song ay station yoo xam ne France bi daf ci exister que de nom. Yow bu ñu ne Auchan, man Auchan bi nekk Kër Massar, man maa ko dox ba indi ko Kër Massar, ndax man maa xamante ak ki ñuy wax Gervais.
Gervais, ñi nga xam ne ay sportif lañ, xam nañ ne kooku au niveau international xam nañ ko, moo yoroon ñoom El Hadj Diouf, suñu équipe nationale 2002 bi, ñoom Pape Bouba, yal na ko Yàlla yërëm, ñoom Pape Sarr, et cetera. Moo nekk président Lens. Boo leen xoolee Lens, seen maillot yi dañ ciy bind fii Auchan, parce que Lens, Auchan moo ko sponsorisé en France. Gervais ak président Auchan ay xarit lañ. Looloo tax ki nekk président Lens, ki sponsorisé ko. Mais ma dem Paris, ñu gisante, ñu waxtaan, ñu ma wax ko Kër Massar ni muy développé et tout ça économiquement. Mu ñëw def fa Auchan, jël 30 jeunes yu dëkk Kër Massar, maa ko jox, mu jël leen ñu fay liggéey, mu embauché leen, defal leen CDI, ñooñu di jariñ seen i waajur tey. Mais ñu ñëw toj Auchan. Suñ tojee Auchan, est-ce que kan lañ ko def? Tubaab ba lañ ko def. Mais Sénégalais yi, ay xale yu embauché, bu ñenn ñi sax def nañ prêt banque, takk jabar, tabax, ñu yàq Auchan bi, ñu nar a delluwaat nekk ay chômeurs. Ñu ne ñu ñuy gëmloo ay lan, ay France dégage, ay France nangam. Yooyu c'est des faux débats. Parce que gis nga nit ki looy li ngay wax, da nga koy gëm ba pare. Man su dee dama contre France ba naan France dégage, man lu tubaab ñëw sax man waratuma ko sol man. Waaye yow da nga naan France dégage, door costume, door cravate, door ay dàll yoo xam ne ay Italie ñañ ko defaree. Lu tax solo faaru mbaam ak caaya ak ay dàllu diis wala dàllu diima wala yeneen? Bu dee da ngaa gëm sa bopp, loolu ngay woote, mais loolu nga war a def. Mais defoo loolu ba pare di ñëw di sonal nit ñi fii. Gis nga ñooñu, genre yooyu da nga leen xàmmee, te ñu ngi commencé di influencer nit ñi, bëgg leen yóbbu, te ñooñu mënuñu yor réew mi. Ñu ne ñoom ñoo bokk nekk fële, combat bi fële la, on verra. Mais tamit fii ñun fi lañ bokk, du ñu seetaan ñu leen nax de. Ku lekk fi ñëw bëgg leen nax, ñun ñooy taxaw wax ak ñoom. Ñun ñoo nekk Dakar, waaye nag ñoo nekkaat ci àll bi encore. Donc kon loolu laa bëgg lancer message. Te nit ki aussi tey bu dee dafa am benn président de la République bu falu, yow nga am sa benn doom, tey président fonk ko, jël ko, jox ko ay responsabilité, teg ko ci kaw ba kooku mën dara bay ñëw ci dëkk bi di la ko defal. Xanaa ngir boo bañee président bi sax, ngir kooku war nga tax nga ànd ak président bi. Xam nga bu ñuy wax rek nañu waxante dëgg. Man damay dégg suñu mbokk yi yenn yi di faral keneen, di wax yeneen, di wax ñeneen ñoo xam ne man du ma tudd seen tur jamais ci presse di leen may buzz. Parce que ñooñu man bu dee taxaw dëggal seen bopp sax man mënuñu ma, buñ taxawee ma taxaw mënuñu maa gañe, waxuma laa nag keneen. Kon di dem di toppi ñooñu, di wax si di leen defal ay promotion pour lan? Te ñooñu lan lañ def Kalloosi? Defuñu Kalloosi dara, nga bëgg a dem di leen defal promotion te dëkk Kalloosi. Su ma déggee yooyu man nag, xam nga man kenn xamewuma ay wax yu bari, man ay waxam man fu place wax jotee rek fa lay waxee. Su ma ci paree, pare naa ci. Man kenn du ma dégg ci ay groupe WhatsApp may wax wala may coow wala nangam, kenn mus ko dégg. Man soo ma déggee may wax rek, gis nga ma ci ay programme cérémonie wala ci ay invitation télévision wala rajo, si ay thèmes yu ma war a wax, ma wax ca la ma xalaat, su ma paree dem. Mais nag fépp fu may wax, sama dëgg moom maa ko moom. Man xooluma ci ku ci kontaan, xooluma ku ma ci mere. Dama ne képp kuy jàppale, da ngay jàppale fi nga xam ne foofu gis nga fa sa intérêt. Kalloosi dafa gis intérêt ci Macky Sall. Ci nguuru Macky Sall da ngeen ci gis seen intérêt, gis ci seeni avancement, am lu bëri loo xam ne amoo leen ko woon, ngeen am ko ci nguuru Macky Sall. Mais pourquoi doo leen jàppale Macky Sall? Ku leen bëgg a wax jàppale leen keneen, kooku mi ngi leen di dugal ci leneen, mi ngi leen di nax ci leneen. Te bu leen ko nangu, bu leen ko accepté, bañ leen ko. Man ça c'est le message fort que je vous donne.
Merci beaucoup, maire.
Birame Sène mi ngi nii nekk maire, mais loo leen xewle mu ñëw fi. Gis nga nit da ngay gore. Man de moom lay jàppale te moom laay wax ngeen jàppale ko élection maire, ngeen votel ko gay mu gañe, ngeen tegaat ko fii ci mairie bi. Man lu ma mën may indi di leen jàppale, di ko jàppale waale. Li mu wax dëgg la, ñoom maire yi ay fonds de dotation rek lañ am. Seen fonds de dotation yi ñu am mënul gérer li ñu bëgg yépp. Ndagam ñun ñu nekk ay maires yi ci ville ba di am ay budget plus d'1 milliard, dara doyul. Man sama budget c'est 1 milliard 700 millions de francs, mais doyul, doyul. Kon moom budget ñaata la? 40 millions. Man sama budget mat na budget ñaata yoon? Boo ko 1 milliard 600 divisé par 40, ñaata yoon? Kon wax dëgg Yàlla, Te mi ngi góorgóorlu lu mu am ñëw sompal leen. Ah, ki la jox añ, jox la reer, waaye mais bu la diggee ndekki, war nga gëm ne boo yeewoo di nga ndekki. Kon nag jàppale leen ko. Jàppale ko mooy jàppale ma man, jàppale ko mooy jàppale son excellence le président de la République Macky Sall, jàppale ko nag mooy jàppale aussi Kalloosi, ndax tant que moom mi ngi fi nekk, tant que Macky Sall mi ngi fi nekk, man ma fi nekk, moom mi fi nekk, tant que loolu mi ngi am tamit ñuy mën a am doole di mën a ñëw di def Kalloosi. Kon donc jàppale leen mooy jàppale seen bopp. Kon vraiment message boobu, je tenais à lancer ce message pour la jeunesse aussi, parce que la jeunesse, vous êtes des intellectuels. Yéen la ñuy jéem a détourner dans un débat intellectuel, di leen wax ay yoo xam ne taxawul fenn, des analyses yoo xam ne amul benn sens. Le Sénégal avance, mi ngi avancé bu baax a baax. Fii bu ñu fi daan ñëw di gàmmu si, dañ daan daw suba ba guddi. 5 heures du matin lañ daan jógee Dakar ak si fii guddi, ndax yoon wu bon. Léegi da ngay jóge Dakar, dans une heure de temps nga egg Touba, une heure de temps nga egg Daara, une heure de temps yaa ngi Kalloosi. Da ngay ndekki Dakar, départ ne Kalloosi maa ngi ñëw, ñëw añee fi. Kan moo ko def? Mais c'est les réalisations de son excellence le président de la République Macky Sall. Loolu nag dañ ko war a xam, loolu moo nekk priorité ci lépp. Nit du sul jëf. Nit ki mënu la defal benn affaire ba pare nga bëgg ko fa nu ñuq di wax leneen, di wut ay alibi. Donc loolu yéen bu leen ko def, jàppaleel fi ngeen war, fi ngeen jàpp, taxaw taxawaay bu dëgër, ñu ànd liggéey dëkk bi. Li mu wax dëgg la, état mënul def lépp, état mënul wutal ñëpp liggéey, mënu ko. Lii état da koy def, lii maire yi def ko, lii bailleur yi def ko, ñu mel ni ñoom as wala ñu mel ni man wala ñu mel ni ñeneen def ko, ñii association bi dajaloo def ko. Bu yàggee mu baax, bu yàggee mu mat. Loolu mooy àdduna. Mais amul kenn ku mën a defal yëpp. Yàlla mën moo mën a defal ñëpp te defalul ñëpp. Dafa jox ñii, ñee mu xañ leen, ñii mu jox leen tuuti. Ndagam Yàlla defalul ñëpp, mais kon maire bu taxawee ne mën na defal ñëpp, wala ab président taxaw ne mën na defal ñëpp, mais loolu mënta ne. Donc kon nañu ubbi suñu xel yi bu baax a baax, ñu jéem a booloo, ñu jàppalante. Fii képp ku fi jàppalewul sa mbokk tamit, ah, am na ñeneen ñuy jàppale seen mbokk. Loolu moom c'est sûr. Ku jàppalewul sa mbokk, am na keneen koo xam ne mi ngi jàppale mbokkam. Te nag Jolof moom, ni ko Biram waxee rek, ñëpp fi nekk. C'est le Sénégal en miniature. Jolof dafa am histoire ci Sénégal, ci réew mi. Donc kon yaakaar naa ne pël yaa ngi fi, séeréer yaa ngi fi, wolof yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Boo leen xoolee dëkk bi ni mu composé, kan moo fi nekk maire? Lan la? Ah, te séeréer yaa ngi fi, olof yaa ngi fi. Loolu mooy Sénégal. Loolu lañu war a encourager. Ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ñoo yem. Kon nag Birame, vraiment man maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, yow ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp, ñoom As délégué Issa, ñoom ñëpp. Et waa Deuxième News aussi maa ngi leen di sant, parce que ñoom aussi dañu ubbi seen télé en ligne uniquement, ne suñ télé bi ñun Moustapha Mbengue lay wane. Danañ wane keneen de.
Merci beaucoup.
Waaye nag ñun Moustapha Mbengue mooy suñ priorité, moom lañ gis, moom lañ teg suñ kanam, mooy suñ premier partenaire. Ñu ngi nii nekk ay lu am solo ci internet bi.
Merci beaucoup.
Ñu dégg sargal bi, ñu def publication bi, publier ko partout, déplacé wu depuis Dakar ñëw ba fii, def comme ni Assane def, ngir rek jàpp ci pour ñu am visibilité, ndax politicien dafa bëgg visibilité. Li muy liggéey war nañ ko xam, li muy wax war nañ ko xam, li muy def war nañ ko xam. Ñoom ci visibilité boobu ci la ñuy taxaw di liggéey.
Jërëjëf.
Kon donc vraiment ñoom tamit maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant aussi sama famille. Moussa Sànq wax na fi wax bu daw yaram. Wax bu daw yaram bi mu koy wax, et comme ni mu wax ne dara te ko yëngal, dëgg la, parce que tamit ñoom xëy na Yàlla def na ñu nekk gune ci sama wet, ma téye leen, yor leen. Sama yaay bi muy génn ñu nekk ay ndaw, xamuñu dara, man dong lañ doon gis. May ànd ak ñoom di jóg di daanu ci ngor, ci fulla, ci fayda ak ci jom. Ba tey jii ñoom ñëpp tey kenn ku ci nekk tey nga am sa soxna, am sa loo jàpp, di daan doole, ñàkkaloo sa bopp fayda ci kenn.
Kon donc loolu dafa am solo, moo tax ñoom ñu jege ma. Lépp lu ma nekk rek dañ ciy nekk. Soo demee fële Kër Massar, su may campagne, ñoom ñëpp da nga leen di gis. Te pourtant na politiciens yu bëri bu ñuy def seen politique, doo gis seen famille seen wet. Ñeneen la ñuy àndal. Bu ñuy xeex ñoo ñooy xeex, bu ñuy xuloo, mais ñoom ñoo may dar ànd ak samay doom. Même ñoom Matar, ñoom Palamine ñu ngi fi, dañ ciy ànd. Famille bi yëpp dañuy jóg ànd ci loolu, ànd nag ak waa Kër Massar. Te xam ngeen Kër Massar, c'est pas une facile commune, c'est pas une commune facile. Commune la boo xam ne xeet bu nekk nga fa. La fa nekk ci population tamit kenn xamul nuñ toll ci ay doomu aadama. Ngay dem élection di ko gagné yombul, waaye teewul Yàlla mi ñu fay suturaal bu baax a baax a baax. Tey jii département bi, wax na ko sànq monsieur le maire, l'histoire retiendra. Tey dañ doon waxee ne De Gaulle moo xeex indépendance su Sénégal ba am indépendance su Sénégal, mais tey l'histoire retiendra que monsieur le maire Moustapha Mbengue moo xeex commune bu ñuy wax Kër Massar ba mu nekk département. Loolu dootul dañ. L'histoire retiendra que Kër Massar commune, benn député maire la mas a am, muy Moustapha Mbengue. Dootul amatul beneen, dootul amati beneen, ndax Kër Massar nekkatul commune, c'est fini, jeex na. Dañ naan commune de Kër Massar Nord wala commune de Kër Massar Sud wala département de Kër Massar, mais commune de Kër Massar jeex na. Député maire de la commune de Kër Massar jeex na, amatul. Te loolu histoire la. Nit nag war nga mën a marquer sa empreinte, sa histoire ci jamono bi nga xam ne yaa ngi dund, parce que même boo fi nekkatul, histoire boobu dañ koy wax, te xale yi ëllëg dañ koy jàng. Ëllëg ma commune Kër Massar, ku fa nekk di ko jàng, da ngay jàng Moustapha Mbengue, di nga jàng ne commune bi kat, la commune de Kër Massar est érigée en département par son excellence Macky Sall. Di nga jàng le premier maire et le dernier maire, wala le premier député maire et le dernier député maire de la commune de Kër Massar, c'est l'honorable député maire Moustapha Mbengue. Force nga jàng loolu, histoire la, dootul dootul daj. Kon loolu yëpp nag suñ ko amee, dañ koy sante waajur yi, di leen gërëm. Kon vraiment kontaan naa bu baax ci sargal bi nga xam ne def ngeen ma ko ak ci cadeau yi ngeen xam ne jox ngeen ma ko. Li ci des na xëy na dañuy joxe rendez-vous ak Assane Mboup, et li ci des dañuy wax ne dañuy allier les deux, l'utile et l'agréable. Donc moo tax bu guddee Assane Mboup dina leen bégal, incha Allah, ba seen xol sedd, ba heure boo leen ko bëggee rek mu tas ko, ñu daal di àndandoo nag daal di dem ñibbi ci Dakar, incha Allah. Jërë ngeen jëf.